Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ziyaar mboolem ñi ne ci jataay bi ñëpp, di ko jaar sëñ Moodu mi nga xam ne moo ubbi jataay bi, ak sëñ Xaadim mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci dayre bi rek. Te ni ko sëñ Moodu waxee, ñoom ñëpp ñu ci bari, ñoom ñëpp rek moom xam naa leen, xam seen pas-pas, xam seenu dogu ci liggéey bi ak ci li nga xam ne moo nu boole, te mooy sàkku ngërëmul Yàlla rek, di ko sàkkoo nag fi Sëriñ Tuubaa. Kon noo ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala loolu yi nuy sàkku mu yombalal nu ko te teg nu ci yoon ba gën a mucc te dara bañ ko xajamal, dara ji Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, sëñ Moodu, xam naa kon dañuy tàmbali rek dénkaan bu ndaw. Bu ko defee nag, ginnaaw ba lu waay am ci laaj rek nu wax ci liñ ci Yàlla baaxee bu soobee Yàlla. Waaw, moom li jiitu te moom la tàmbale léegi mooy li nu boole mooy Yàlla subhanahu wa taala képp moo nu boole. Yàlla nag moo war a nekk kon suñu yitte ci lépp, moom la ñuy sàkku ngërëm moom itam ci lépp, moom la ñuy dàkk itam ci lépp, yëngu yëpp itam Yàlla rek moo war a tax, moom rek lañ ci war a jëflanteel itam. Lépp lu ñuy def it nu fexe ba Yàlla rek tax. Te Yàlla nag du lu yomb. Mboolem ñi ko mas a wut, ñi koy mas a wut di ko xañtu, ñooña faw rek ñu def yitte ju rëy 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 ngir mën a àgg ci ngërëmul Yàlla ak xaritoog Yàlla ak Yàlla, dégg nga, jegeñal leen boppam. Ndax li may wax lu bare bari te mooy jullit bi moom fexe ba tàbbi àjjana, loolu mu yomb na, loolu moom yomb na. Ndax nit ki bu fekkee mi ngi góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi, di jullee ko woor te moytu tooñ ak xàq ak mooy Yàlla kem kàttanam rek, bu faatoo dana tàbbi àjjana. Waaye murit nag dëgg-dëgg dafa am lu gën a kawe àjjana, te mooy Yàlla subhaanahu wa taala ci boppam nag def la ab xejjam, def la ab xaritam, boole la ci ñooñam ñi nga xam ne ñoom la gërëm, nga xam ne buñ tàbbee àjjana ba ñëpp nekk ci seeni xéewal, dana leen defalaat geneen xéewal goo xam ni bokkut ak gi muy defal ñëpp. Ñooñee nag mooy murit, ñooy ñi nga xam ne ñooy sàkku li ñuy wax tullaabul wajhi. Foofe it lanu sëñ bi fàkkal, mooy ñi nga xam ne yuriduuna wajhahu, jëmmi Yàlla képp moom la ñuy sàkku. Aljana bërëbub teraanga la, suñu Borom da koy terale ñam gërëm, waaye du leen tax a jóg. Ndax ki nga xam day jaamu ngir tàbbi aljana képp, kooku day jaamu Yàlla par intérêt, te Yàlla kenn du ko jaamu par intérêt. Da nga koy jaamu ngir ne mooy Yàlla, ne da ko yeyoo. Da nga koy jaamu ngir moom ne dala koo digal képp rek nga war koo def, mu di sab sang nga di ab jaamam. Loola nag lu mu la terale ginnaaw bi nga sante ko ci àjjana moom ñëpp a koy bëgg, ñëpp a koy sàkku itam. Gaa ñu baax ñi gën a bëgg Yàlla itam teewul dañuy sàkku aljana, waaye du leen tax a jóg, du leen tax di jëf, maanaam du seen jubluwaay. Seen jubluwaay jenn la, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa itam ci loolu rek la nekkoon, loolu rek la doon woote jëm, mooy fexe ba nit ñi mu sóob leen ci yoon wa leen di may ngërëmul Yàlla. Waaw, boo seetee mbooleem li muy digle lépp foofu rek la jëm. Ndigal Yàlla yii daa mënta ñàkk ngir nga nekk jaamu Yàlla bu Yàlla gërëm, ngir nga amante ak Yàlla, faw dégg nga ngay jëf ndigal yi, ndigal Yàlla yi, te moytu tere yi sa kem kattan. Xëy na tere yi moom sëñ bi dara wax ne moo jiitu, moom ngay jéem a moytu sa kem kattan.
Ndigal yi nag loo ci man rek nga di ko jëf te Yàlla tax, ndax lépp moom mënee su koo def, waaye nag da ngay góorgóorlu sa kem kattan. Tere yi moom nga bañ ko jege fenn. Tere yi nag ay xeet la, am na yoo xam daa fës, ni ke naan sàngara ak rey nit ak njaaloog yi ni demee, yooyu moom am na ñu bari ñoo xam ne yomb na ci ñoom ngir ñu moytu ko. Waaye loola mooy tere, mooy tere yi gën a fës, mooy li ñuy wax bàkkaar yi nga xam daa fës. Bàkkaar yi nëbbu nag tey boof ci xel ak xol, yooyee moom mooy tee, mooy téye murit bi, moo koy tee dox benn jéego, mooy dox diggam ak boromam, mooy def kiiraay ak baaraas bu rëy diggam ak boromam subhaanahu wa taala. Yooyu mooy lu mel ne rëy ak yëg sa bopp ak kiñaan ak ngistal ak naw jëf ak yi ni demee, ak wuru jëkk, wor ak, dégg nga, nuuru ci bàkkaar ak yi ni demee. Yooyu nag moo tax murit bi yooyu la war a gën a jàmmarlool, mooy bakkanam bi nga xam ne tey adduna képp la xam, adduna rek la bëgg itam, adduna rek lay wut itam. Mbir mu ne itam mbirum maanaam lu anam gu matériel gu adduna la koy firee. Loolu nag faaw nga jàkkaarloo moom, loolu la ñuy wax jihaadu nafsi. Sëñ Tuubaa dara wax ne mooy jihaad yi gën a rëy. Xam nga jihaad yi xeex ak noon yi, jàkkaarloog ñoom, ngeen di fettante mbaa ngeen di sànnante kii wala ngeen di sànn dóorante ay jees yi, xam nga loolu daa yomb, ndax buñ la dóoree léegi mën nga daal di dee léegi rek moom mbir ma jeex. Waaye jihaad yi bakkan nag, jihaad ak sa bakkan moom loolu moo gën a jafe, ndax li tax mu gën a jafe mooy bakkan bi daa dëkk ak yow te mooy sa jëmm jëm mën nañ ne daanaka mooy yow, te lim bëgg da cee bari loo xam neexul Yàlla, nga fexe nag ba yemale ko ba mu yem ci li neex Yàlla képp ak li Yàlla bëgg képp te bañ ko jéggi, loola moom ñëpp mënuñu ko. Loolu nag mooy jihaadu nafsi. Sëñ Tuubaa dara giñ ci Yàlla ne hada huwa hada la amri al jihaadul akbar, mooy jihaad ji gën a mag. Kon mbokki taalibe yi moom nañ xam ne yoon wi nii rek la, Yàlla nag du la yomb. Sunu sëriñ bu baax ba si Abdul Xudoos daana wax, moom sax ci aljana la ko daa wax, waaye loolu man sa ko wax fii, mooy ku la ko yombalal rek nan na la ko xañ. Waaw, Sëriñ Tuubaa itam diggewut loo xam ni maanaam daana wax ne aljana joo xam ni lu la neex def, lu la neex wax, nee na jooju aljana de man awuma ko. Foo ko waaye dégg nag bu ko neexee wuti ko fa. Moo tax yoon wi faaw góorgóorlu mën cee ñàkk, góorgóorlu mën cee ñàkk. Fii yoon wi toll nag, boo gisee sunu dayra bi nu tënk ko ci xam-xam ak sàkku xam-xam, dégg nga, ak tudd Yàlla ak xidma. Moom damaa dem ba seetlu bu wér a wér ne xam-xam moom mooy li nu mën a musal ci jamono yii nu jëm. Jamono yii nu jëm moom faw li nu nekk nu xam-xamel ko, gën koo gëstu, mu gën a wér itam, te gën koo wéral itam. Lu ko mooy rek li Sëñ Tuubaa daa wax, jamono dana jaar ci suñ kaw jàll. Loolu nag dayra bi moom daa wuy aw turam, mooy ansaarul xadim, mooy ñi nga xam ne tey dañuy jéem a nekkal sëriñ bi ci liggéey bi. Ansaar, xam nga ci alxuraan am na ñoo xam ne ñoo xam ne ñooy ansaarullahi, qaala alxawaariyuuna nahnu ansaarullah, mooy niti sayidna Isa ya alayhi salaam. Sayidna Isa ba mu leen laajee man ansaariya ila allah, qaala alxawaariyuuna nahnu ansaarullah, maanaam ñun ñooy ñi nga xam ne dañuy, xam nga, dimbale Yàlla. Loolu waxin la, Yàlla du ko ñuy dimbale, ndax du ko ajowoo lenn lu ñuy ku ñuy dimbale. Moom sax wax na ne in tansurullaha, bu ngeen ko dimbalee moom Yàlla, in tansurullaha yansurkum. Waaw, maanaam waaye suñu borom du ko ñuy dimbale, waaye loolu li muy tekki mooy nekkal ko ci bëggam ak di ko jàppale ci taxawal diineem ji ak njubam gi, nga nekkal ko ci ba fexe ba doomu aadama yépp nekk ci itam. Loolu mooy nusratullahi. Sëñ Tuubaa itam da ko daa ñaan wax ne wa sayyiril jamia li ansaara, ak feneen fu mu wax ne wa hab liya nusrata fil buldaani jamiiha. Waaw, kon sëñ bi moom bëggoon na njubam gi ak diine ji nga xam ne moom la doon jàngale, di ko jàngale Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bëggoon na, dégg nga, ñëpp nekk ci di ay ansaaram yoo xam ne wa sayyiril jamia li ansaara, na nga def ñëpp ñuy samay ansaar, dégg nga, na nga leen def.
Bi jaahihi wa rudliyal amsaara, te nga tàggatal ma bërëb yëpp, réew yëpp, maanaam ay ansaaram nekk fépp. Ansaarul xadim moo tax ñu tudde ko loolu. Ansaarul xadim nag, ansaarullah bi ma waxoon ci alxuraan ba suñu borom wax da ci tàbbi, ndax Sëñ Tuubaa nekk liggéeyam bi du dara lu may liggéeyal suñu borom rek ci jaam yi, ci fexe ba njubug suñu borom gi. Ndax xam ngeen ne sunu maam Aadama alayhi salaam, keroog bi ko suñu borom di wàcc fii ci kaw suuf, da ko waxoon ne ko dinaa la fi indil ak njub, waaw, dinaa la indil ak njub. Loolu la wax doomu aadama yi, ne leen nag képp koo xam ni topp na njub gi may indi, dégg nga, di nga mucc, dégg nga. Fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Qul nahbitu minha jamian fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Suñ borom bi mu wàcce Seydina Adama dafa wax ne kat maa ngi leen fi wàcce, waaye nag waxtu wu ne dinaa leen indil ak njub goo xam ni képp ku ci ngoy dinaa leen ko dimbalee. Ndax dafa wàcc Seydina Adama boole ko ku ñu wax Iblis, as-seytaan rajim, yàlla ci Yàlla musal. Iblis moom it dogu ci wax suñu borom ne ko kat dinaa galen yoon wi, kenn du ma fi jaar, dinaa fexe ba yàqal ñëpp, waaw, kenn du mucc. Moo tax suñu borom dimbaleenu dinu wàcceel ak njub goo xam ne dañuy wàcceel ñu koy jàngale itam. Ñooñee ay yonente lañ daa doon. Yonente yooyu bañ demee ba jeex ci la yebal nag ñoo xam ni ay mujaddiduuna la ñuy doon, di yeesal ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax seytaane dafa bari doole ci waxin te mën a yàq. Yonente bu fi mas a ñëw bu jàngalee ba lépp leer, bu jógee bu génnee àdduna rek diir bu gàtt lu bari lëndamaat, ndax day jaxase xel yi, indi ay sikk sàkk, indi ay xajam-xajam ba ñëpp réerewaat yoon wa. Suñu borom yebal beneen yonent, ba ni yonente yi jeexee nag mu di ko def nag ci mujjaddiduuna. Xam ngeen yonente bi ni ma ko waxee lu bari bari sallallahu alayhi wa sallam, moom bi mu fi jógee diir bu gàtt rek lu bari jaxasoo moom. Waaw, loolu moom ñëpp gis nañ ko. Waaw, ñëpp gis nañ ko. Diir bu gàtt lu baree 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 bari dégg nga jaxasoo. Waaw, kon moo tax nag sunu borom di yebal ay mujaddiduuna, ay gaa yu sell, gaa yu baax, dégg nga, gaa yoo xam ni Yàlla rek moo leen di ñor, Yàlla rek moo leen di tax a jóg, Yàlla rek moo leen di soxal, moo leen di yitteel. Ñooñu nag ku ci ñëw bu ñëwee dafay nekkal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di jàngale itam ngirum yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaw, ñooñee nag mooy ansaar yi. Waaw, ñooñee rek ñooy ansaar yi. Kon ansaarul xadim mooy ansaarullahi. Waaw, da ci tàbbi ndax sunu Sëñ Tuubaa liggéeyam bii du dara lu may liggéeyal Yàlla. Kon ku ko ci nekkal yaa ngi nekkal Yàlla. Teewul nag yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba tey moom it dafa am ñu ñu tudde ay ansaar sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ mooy ñi dëkke woon Madinal Munawwara, nga xam ne moom ñooña ba léegi ñooy ñi gën a maanaam sell, dañuy ñu baax a baax a baax te set te sell te bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dañ koo jàppale te Yàlla rek tax. Dinaay wax lu bare bari ne keroog bisu Xunayn, mooy ginnaaw bi yonente bi ubbee Makka, yonente bi dañ ko dàqe ab dëkkam, xam nga, sallallahu alayhi wa sallam, muy Makkatal Mukarrama. Keroog ba muy génn la taxaw ca buntu dëkk ba, jàkkaarloo dëkk bi di wax ne yow de yaay dëkk bi ma gënal ci dëkk yi, bu dul woon ak waa dëkk bi ñoo ma génne du ma ko génn mukk. Waaye biñ ko génnee dëkk ba sonal ko, lu nañu def ko ko, ba mu génn dëkk ba, suñu borom xamal ko ne fa ngay war a dem mooy Yasriba. Yasrib mooy Madinal Munawwara. Ba mu fa àggee nag la dëkk ba leer ci leeru yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoom it ñu jàppale ko baax a baax, dogu ci ne ko nag foo nu awale rek nu aw fa ci def ndigal bàyyi tere. Seen bakkan itam ñu tayle ko ngir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba ni yonente bi amaate doole nag ju rëy rëy nag ba ñëw ubbi si Makka, ñu ubbee Makka ba ca déwén si nag dafa am xeex bu ñuy wax Xunayn, ndax arab yi dañoo dajaloo ne yonente bi daal lii muy dajale, lii muy bëgg a saxal duñ ko bàyyi, faaw nu dal ci kawam, dajale armée bu mag mag, wax na ne 30,000 nit mat nañ ko.
Waaw, keroog ñi mujj tuub ca Makka, nga xam ne tey daanaka maanaam ay la yéwén, li wolof yi wax ay la yéwén, ay la yéwén rek, nga xam ne dañoo dem ba mu amuñu pexe daal, moo tax ñu tuub. Ñooñu ñu bari dañoo daw ci xare boobu, waaye ñoom ansaar yi ak saxaaba yu mag yi kenn dawul, ñëpp dañoo taxaw fa wetu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne nag xeex bi jeex na, li nga xam ne moom la fi, moom lañ jële ci yéefar yi, yonente bi da koo séddale waa Makka. Ñii mu jox leen 100 gileem la doon joxe, ay 100 gileem xam nga daa bari, jox lépp bu mu jeex te joxe ci ansaar yi, joxu leen ci dara. Ansaar yi nag am ci ñoo xam ne dañoo tàmbali nag di ñaxtu, di wax ne yonente bi de sallallahu alayhi wa sallam li mu def moom kéemaan la. Gaa ñi nga xam ne ñoom moom lu ne def nañ lu ko ci lu ñaaw, ñoom waa Makka yii, te itam nun noo ko xeexle ba agsi fii. Dëgg la ñoom ñoo di bokkam, waaye nag lii mu jël lépp jox leen ko, loolu daal moom mën nu koo dégg. Yonente bi dajale leen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi mu leen dajalee nag, ci la leen wax baatam yooyu, ne leen: yaa ma'shar al ansaar, yéen ansaar yi, maqaalatun, ñenn ñi wax, ñenn benn riwaay wax maqaalatun balagat ni ankum. Waaw, li may dégg nag, wajidatun wajadtumuha, maanaam li ma dégg ngeen di ko jàpp ci seeni xol, loolu lu mu doon? Yéen de Yàlla da ngeen a nekkoon ñu réer, ma ñëw suñu borom gindi leen jaare ko ci man. Yor leen woon dara itam, suñu borom defal leen xéwal yu bare bare bare, ngeen tasaaroo woon, àndu leen woon, suñu borom boole leen ci man, ci sama barke. Ñëpp ne ko loolu yi nga wax de mooy li wér. Allahu wa rasuluhu amannu wa afdal. Mu ne leen déet, wax leen kay, yéen kay kenn ku ne na wax li ne ci moom. Ñu ne ko ñun de moom amuñu luñ lay tontu, lu may ne moom xéewal yépp rek Yàlla ko def jaarle ko ci yow. Mu ne leen nag dama bëggoon ngeen wax ne yéen kat, te bu leen neexoon ngeen wax ko, te bu ngeen ko waxoon ne dinaa ko gëm, mooy ba may dikk fi yéen de, maanaam ñëpp dañ maa weddi, ngeen dëggal ma, gëm ma, ànd ak man. Ñëpp dañ maa doyadal, ñëpp dañ maa gàcceel, ñëpp dañ maa dàq, samay bokk ñëpp génne ma, yoruma dara, ma ñëw ngeen dimbali ma, jàppale ma, fat ma. Waaw, ne leen nag yéen ansaar yi, lii ma jox gaañ yi du moo leen tax di wax wax yi, te lii du dara lu may pañaxtiitum àdduna rek. Wax leen nag baat boobu ne: afala tardawna ya ma'shar al ansaar an yadhhaba annaasu bishaai wal ba'iiri wa tarji'u bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila rihaalikum. Xanaa yéen du ngeen sant, du ngeen gërëm, yéen ansaar yi, bu nit ñëpp delloo seeni kër yóbbaale ay xare ki bëy ak i giléem, yéen ngeen dellu yóbbuwaale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xamal leen ne man ci yéen laa bokk. Waaw, lawla al hijratu la kuntu mra'an min al ansaar. Maanaam dama juddoo fee rek xëy na ak gàddaay gi, waaye bu doon loolu moom kenn du ma askan feneen fu may Madina Munawwara fa yéen. Ne leen bu waa àdduna sépp jaaroon ci wenn xur, yéen ansaar yi ngeen jaar ci weneen xur, ci yéen lay àndal. Moo tax nag ma bëgg ngeen muñ ne man, ngeen muñ ba keroog ngeen dajeeg man fa sama déeg ba. Sama ginnaaw nag lu bari dana xew, xéewal yu bari danañ ko séddale beddi leen. Waaw, fa sa tarawna baadi atharatan fasbiru xata talqawillaha wa rasulahu fa inna maw'idakum alxawdu. Daal di leen di ñaanal nag: allahumma arhamil ansaara wa abnaa al ansaari wa abnaa abnaai al ansaar. Yal na Yàlla yërëm leen, yërëm seeni doom ak seeni sët. Kon wax na ne keroog ñoom ansaar yi dañoo jooye, jooye, jooy ba seeni sikkim tooy xëpp. Ñoom ñëpp ñu yuuxoondoo naa ko: radina ya rasulallahi xaddan wa qasman. Maanaam li nu Yàlla jox muy cër bi te mooy sa jëmm ji, loolu doy na nu sëkk, amatuñu leneen lu ñuy bëgg ci àdduna. Kon dañuy yëg ne kon it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ansaar, waaye ansaar yonente bi mooy ñi ko jàppale ba diine ji taxaw. Ansaarullah it bu ñu ko waxee ci alxuraan mooy ñi nga xam ne ñooy nekkal Yàlla ci njubam gi, di ko jàppale ba fexe ba njubug suñu borom gi, dégg nga, suñu borom lam ci bëgg mu am ko. Ansaarul xadim it loolu rek la, mooy fexe ba nekkal sëriñ bi ci njubam gi, dégg nga, te fexe ba li sëñ bi bëgg ci yoonam wi mu am ko. Waaw, Loolu rek mooy Ansaarul Xadim. Kon loolu it yaakaar naa moom dina baax lool nu xam ko. Waaw, dina baax lool nu xam ko, di ko doxee itam, maanaam fexe ba sëriñ bi bu njëm rek ci nekk ay murit, loolu yomb na, waaye fexe ba liggéeyal sëriñ bi ci yoon wi, loolu jàpp naa ne mooy li ëpp solo. Loolu nag boo seetee ni ñu xaaje liggéey bi, ñii dañuy nekk ci xidma, képp koo xam ne maanaam ci kenn ku mën a nekk ci lépp mënta am moom, loolu moom Yàlla defu ko. Moo tax bu mbooloo mi àndee, kenn ku ne fa mu nekk dafay nekkal mbooloo mi. Mooy tax bu suñu borom di fay noonu lay fayee. Fi ne bu kii nekkee fii, kii nekk fee, kii nekk fële, lépp bu àndee benn liggéey lay doon boo xam ne suñu borom kenn ku ne ci nun lu na toll la lay fay. Bu fekkoon tey kii daal liggéey loo xam ne fay nañ ko ci 20, kee ñu fay ko 30, kee ñu fay ko 5, kee ñu fay ko dégg nga 40, lépp buñ ko boolee ci misaal muy 100, 100 boobu kenn ku ne ci ñi doon liggéey dañ la koy fay, 100 lañ lay fay. Loolu moo tax liggéey mbooloo am solo, te Sëñ Tuubaa da ci daa woote wasam laj maa, daan ñaan suñu borom ngir mu dajalewaat mbooloo bi. Moo tax liggéey mbooloo bi ak liggéey bi nii la amee solo. Yoon wi nag toll na foo xam ni moom gis-gis yi da cee bari, xalaat yi bari, ay mbir yu bari tàmbale tàbb si. Li daloon diine yu njëkk yaak yëpp it mën nañ ne mi ngi nuy tàmbale gane si. Waaw, ñu dem ba gisiinu Sëñ Tuubaa ak bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa, booy seet léeg-léeg danga naa sax moom ñu bari ci noonu toppatuñ ko. Dañuy seet rek seen bëgg-bëggu bopp ak seen xalaati bopp ak ay jëmm yoo xam ne dañuy xool nañ dunde murit gi rek, ñu jàpp ne loolu moo rek murit. Fekk murit gi moom, man li ma gëm mooy amut lu ci kenn di waxati mbaa nga koy jàngale. Murit gi moom lépp Sëñ Tuubaa moo ko jàngaleel boppam, moo ko waxal boppam itam, moo ko bindal boppam, moo ko jëfal boppam. Léegi nag murit yu njëkk yi ñëpp daa am dañu doon dund ak murit, kenn ku ne façon ba nga ko dundee mënees na la caa roy. Waaye nag bu ñuy dellu moom, delluwaay bu mag bi mooy Sëñ Tuubaa, te moom lépp bind na ko, lépp wax na ko. Loola nag bu ma leen ko doon tënkal, xam naa tënk yu gàtt rek, ay ndigal, ay ndénkaan yoo xam du jar sax may détaillé. La ci ëpp solo mooy sax ci sharia al mutahara maa al xaqiqati al munawwara, boole sharia ak xaqiqa. Sharia joo xam ne day tege ci téereb Yàlla bii di alquranul karim ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax loolu rek mooy buntu mucc, ci la lépp mën a jage itam. Kon faw nu ngoy ci sharia, waaye faw ñu boole ci xaqiqa, mooy wetuk tasawuf gi. Tasawuf ab dox la jëm ci Yàlla. Foofu nag ay mbir yu bare bare dafaa ne yoo xam ni aajana xam, te mooy doxub góor Yàlla yi, aajana kilifa, aajana sëriñ, lu ko mooy di ngay sànku. Waaw, dinaa ko wax lu bare bare fii ci yoon wi moom, boo seetloo da nga gis gaa yu bari yoo xam ne ña nga ci yoon cànkute moom, te amul sikk moom, da nga ñëpp moom da nga leen di yërëm sax, waaye mënoo ci ñoom dara, ndax ñoom jàpp nañ ne ñoo ne ci njub ga, fekk ñu ngi ci cànkute. Cànkute gi mooy xaqiqa. Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ne képp koo xam ne yaa ngi ciy xuus géeju ko xaqiqa, géej la goo xam ne ku ciy xuus te boole woo ci gaalug sariya, maanaam jaare woo ci, dugge woo ko gaalug sariya, maanaam nee na faw nga lab. Fa man yaxut wala wa man yaxut baxral xaqiqati bila fulki shariati fa xumquhun jala. Waaw, moo tax yoonu Yàlla wi aajana ak xam moom, xam-xam ci moom da cee mënta ñàkk. Waaw, aajana itam maanaam teey ak itam Yàlla képp di sa yitte, nga bañ a wut leneen, ndax yéene yu xajam yi sax mën na fanq sa yoon. Waaw, ba tax na sharia moom Sëñ Tuubaa ci moom moo daa wax ne bu leen ko wàcc mukk, wala takun muntabida sharia, loolu sëñ bee ko wax. Fa nabduhu ila rada daria, nee na wàcc sharia ak desal ko ginnaaw, maanaam mooy buntu alkane. Nee na waaw, ila rada daria, maanaam aw yoon la ci tabbi ci alkane, yan ci Yàlla musal. Kon sharia dañ ciy mooy suñ kem kattan, maanaam noonu waxul ne doo wax sax ne noo ngi jëf lépp, waaye dañuy jéem ci li Yàlla digle nu di ko jéem, di ca jéem a def suñ kem kattan, li Yàlla tere ñu di ko jéem a moytu suñ kem kattan, di góorgóorlu itam ci li nga xam ne mooy setal xol ak di ko raxas ci dog yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bàyyi, te mooy lu mel ne alwirdul maaxuus, nu jël ko bu wér, xam ne daay bokk ci yoon wi moom. Waaw, daa bokk ci yoon wi, am boo amee ñu ko ginnaawal it ci yoon wi la bokk, ndax Sëñ Tuubaa moo ko digle, digal ko murit yëpp. Te murit nag yitteem daa war a doon xam la Sëñ Tuubaa digle, mu jéem caa ngoy.
Xasidaam yi itam moom it daa bokk ci yoon wi, bokk ci sëriñ bi itam. Am na moom, ndax yoon wi fi ne dañuy gis ñenn ñun dañuy ngoy ci lenn bàyyi ci la ci des. Léegi nag li gën nag mooy ngoy lépp, léppi Sëriñ Tuubaa rek ak léppi ndigalam yeeg yoonam wi, bañ cee bàyyi dara. Lenn lu ne nag la nga ca man rek na ngay def, fa sa kattan yem daal nga di ca jéem. Waaw, xasida yi nu am ci dog, azkar yeneen yi, ndax yoon wi mooy wi gën a bare ay azkar ci li ma jàpp. Waaw, ndax du wenn wërd rek, ay wërd yu bare bare ak azkar, donte nag wërd yi dafa am boo xam ne mooy cosaan li, mooy ndey ji, mooy fondement bi, nga xam ne mooy wërdul maaxuus. Yi ci des ay awraat faraiya lañ ko tuddee, ay bànqaas lañ. Yooyu nag moom la nga ca mën a jël rek ak lañ la ca tànnal rek, loolee moo ca am solo. Ndax loolu wërd ak zikr mooy raxas xol, mënta ñàkk, foofu nu am ay dog. Bu loolu jàllee itam, ndigali Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom la digle, moom ci misaal bu dee ci wàllu fiq ak lépp li ñuy jëfandikoo ci atte yi, sëñ bi dana digal ne na ngeen koy jëfandikoo ci alfiqhul maliki. Waaw, ne alaykumu bil malikiya, na ngeen yem ci alfiqhul maliki, ngirum imam Malik. Ba tax na lépp lu ñuy jëfe ci wàllu jaamu Yàlla ak jëflante weeg yu demee noonu, loola ci ngirum imam Malik dañ koy jéem a jële. Dégg nga, bu ko defee itam, ni ma ko waxee, xam-xam moom nu boole ko ci bu wér. Xam-xam jamono yëpp lañ ko waroon a ginnaawal, bu mu des jamono jii nu toll moom ak jii nu jëm nii. Képp ku ginnaawal xam-xam, jamono dana la maasale moom, loolu amul sikk. Mu tax xam-xam da cee bokk, te xam-xam mooy làmp bi lay niital fi ngay teg sa tànk. Sëñ Tuubaa ci moom moo wax ne lim tabax lépp ci xam-xam la ko tabaxee. Wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Wax itam ne li muy woote itam xam-xam la ci jiital. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u lmala bil ilmi wal ibada. Wax itam ne jihaadam ji jihaadi xam-xam la, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Waaw, wax itam ne képp koo àndal sax ab sëriñ boo xam ne dalaa war a wommat ci Yàlla, jëme ci Yàlla, sëriñ boobee bu la wommatuwut ci xam-xam ak jaamu Yàlla, neen nanga ko fa ne ñukk. Kama li ma wax ne, am na fa wax ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Kon xam-xam moom sëñ bi da cee bokk. Dëgg la nag, am léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañ koy bëgg a ginnaawal, bëgg ko sax xeex, jàpp ne xam-xam moom bokkut ak taalibe, waaye ak taalibe dëgg dëgg day tege ci xam-xam. Dégg nga, loolu kon maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk. Waaye xam-xam kese nag taxul ñuy wax, xam-xam bu ànd ak jëfe moo tax ñuy wax. Waaye jëfe itam daa aaje sellal, bu sellalu, sellal mooy ruuxuk jëf. Waaw, mooy jëf te Yàlla tax, te bañ a wut ku ko xam mbaa ku ko gis, mbaa bañ cee dàkk itam lenn itam mbirum àdduna wala mbirum sax àllaaxira. Di def rek te Yàlla, jëmm Yàlla rek a tax. Lu mu la ci fayee nag ak lu mu la ci terale rek, nga xam ne nga sante ko ko, te xam ne ci mbaaxam la, ndax bu ko neexoon sax bañ a nangu jëfam ji. Loolu mooy mantiqul ubudiya. Moo tax itam loolu kon noo ngi koy dénk suñu bopp. Waaye meloy murid yi saadix itam tàmbale ko ci dëggu ak dëggu. Murid dëgg-dëgg fa mu tàmbalee mooy dëggu. Ak dëggu moom ci wax ak ci jëf ak ci xaal, loolee fa la murid tàmbalee. Képp koo xam ne amutub cër ci dëggu, na xam ne ak murid moom mosagu ci dara, moom tàmbalee gut. Xam nga murid sëñ bi maanaam dara du yomb de sëñ bi. Maanaam mën ngaa nekkub jullit ba faatu te doo maanaam te doo mos ak murid. Maanaam murid moom da ngay nekkub jullit muslim, ginnaaw ba nga nekk mu'min, mooy sa xol gëm Yàlla bu wér a wér, nga doog a nag tàmbalee nag maanaam dugg ci murid nag, dox nag wuti maqaamul ihsaan. Waaw, ndax nit dana nekk muslim, mooy di jëf-jëfi kaw yi rek, di jullee ko woor, yi cër yi jëf, waaye xolam du gëm Yàlla. Xol bi bu demee ba gëm Yàlla, tudd nga mu'min. Waaye muhsin nag, kookee nag mooy ab murid nag, mooy koo xam ni day góorgóorlu nag ci bàyyi xel Yàlla ak sàmm teggin diggam ak boromam, ak di jëfandikoo zikru, mooy tudd Yàlla, ak fikru, mooy xalaat, dégg nga, jëmmam ak ay mbiram, ay mbiram ak ay bakkaaram ak di xalaat itam kawte fi suñu borom yi. Loolu da ko yokk ngëm. Loolu nag ca mooy dox bi nga xam ne moo koy yóbbu nag ca maqaamul ihsaan, mooy an taabudallaha ka annaka taraahu. Dégg nga, kon dëggu ak dëggal moo jiitu ci ak murit. Boole ko nag bëgg Sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér a wér, waaye nag bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nag moo doon sëriñub sëriñ bi. Sëriñ bi wax na ne mooy ab sëriñam. Waaw, wax ne itam Moom yemalewu kook dara, kooku it moo tax duñ ko yemaleeg dara. Waaye bëgg Yàlla itam mi nga xam ne nag mooy lépp, moo sàkk ñëpp, waaw, sàkk sëriñ bi, sàkk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sàkk ñëpp, boole noog sëriñ bi itam. Te bu ko neexoon mu bind la, def la ci yeneen bërëb yoo xam doo xamante sax Sëñ Tuubaa, bay doonub jullit mbaa ngay doonub murit. Dégg nga, lii nga xam ne moom la nu sëñ bi digal itam, duñ ci jéem a wut buntub masla wala buntub, dégg nga, diingat, duñ ko ubbi mukk. Na ko sëñ bi waxee rek noonu lañ ko jàppe. Rafet njort itam ci sëriñ bi te am yaakaar ju rëy ci moom. Waaw, ginnaaw loolu itam nu boole ci nag sàmm suñu làmmiñ. Loolu maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp, mooy sàmm saw làmmiñ. Ndax jamono ji ñu bari ci noonu li leen di yàqal mooy wax. Waaw, wax jëwante beeg ràmbaaj beeg ak wax joo xam dara du ca wér. Loolu lépp nan ko moytu suñ kem kattan. Waaw, ak itam moytu itam damm sunu gis itam. Ndax jamono ji kuy boyal sab gis rek lu ne dinga ko gis. Waaw, te mën ngaa gis loo xam ni dana yàq lu bari ci sa xol. Mën ngaa dox jéego yu sori, xëy suba gis dara rek wala nga seetaan dara rek mu yàq lu bari. Moo tax téye làmmiñ yi, ndax Sëñ Tuubaa moom daana wax ne jamono ngi ñëw, ku bëgg a mucc da ngay téye saw làmmiñ, waaw, di damm sab gis te yem ci sa kër. Loolu moom yonent bi sax moo ko daa wax, yem ci maanaam amsik alayka lisaanaka wal yasaaka baytuk, na nga gàttal sab tànk te téye saw làmmiñ, tey góorgóorlu, dégg nga, di jooy say bàkkaar itam. Say bàkkaar yi bopp nag yitteel la, nga bañ a yittewoo njuum tey keneen wala bàkkaar yi keneen. Waaw, loolu moom jamono yëpp la waroon, waaye jamono ji rawatina jamono ji nga xam ne moom sëñ bi maanaam bisu set, rawatina xaw ma yeneen réew yi, waaye réew mi moom bi set nga gis sëñ bi ñu yàq ay nit ñoo xam ni maanaam la ci ëpp du doon dëgg, du wér, waaye yàq nit daa yomb, xam nga. Loolu nag ku ci jàppale rek, tey buñ la yónnee vidéo sax nga yónnee waat ko rek, na nga xam ne yaa ngi def li ñuy wax rambaaj. Waaw, rambaaj mooy tuxali wax ci anamu yàq. Moo tax yooyu sëñ bi lu mat a moytu la. Sa baaraam bii de li ñuy wax jàllale ak partagé, bul ci moom daa mat a moytu di ci partagé ak di ci jàllale loo xam ni tey yàq nit da cee ne, wala xas nit da cee ne, wala wax sikki nit da cee ne. Waaw, ndax boo ko defee rek yaa borom wax ji yéen a yem àtte, mooy yow yaa ngi def li ñuy wax rambaaj. Rambaaj nag li jëw di bon bon bon, rambaaj ko gën a bon. Jëw xam nga sëñ bi ci moom wax na loo xam ne sax danay xaddis la, yonent bee ko wax, mooy fanweeri njaaloo mooy tolloog benn jëw. Loolu tekkiwul ne njaaloo daa woyof de, njaaloo sëñ bi ma nga fa mu nekkoon dara gënu koo diis. Suñu borom maanaam artoon na ci alxuraan ci anam gu ne, waaw, wax ni bu leen ko jege, waxuma laa jëf ko waaye jege ko rek bu leen ko def. Mboolem yi tax nga jege ko itam, yooyu itam na nga ko moytu. Waaye ànd ak li muy doy waar doy waar, fanweeram mooy tolloog benn jëw. Jëw nag moom nag sëñ bi daa wax ne moom, te yonent bi sax moo ko njëkk a wax sallallahu alayhi wa sallam, ne moom moo gën a diis, gën a rëy rambaaj. Jëw moom ki rambaaj moom ki koy def moom du tàbbi àjjana. Loolu yonent bi moo ko wax, laa yadxulul jannata nammaam, du tàbbi àjjana mukk. Nammaam nag ak namima dafa yomb ci réseau yeeg ak WhatsApp yeeg yi ni tasaare. Moo tax nu moytu maanaam tasaare bi ak partagé bi. Booy partagé daal, partagé lu baax, loolu moom ku ko diglu tuyaa bu jëm ci am da nga ci am yow lu nu toll. Nekk noonu safaan bi itam, bu dee ab safaan it lu mu ci am ci bàkkaar, yow di nga am lu nu toll. Sëriñ bi daana wax ne ma nu moytu mer. Mer ak tàngoor bokkuñu. Gaañu baax ñi, ñi ci ëpp nit Yàlla yi, awliya yi, Yàlla suñu borom da leen di nattoo aw tàngoor. Loolu moom ba ci sëñ bu mag bi gis nga léeg-léeg mu amoon xaalu tàngoor woo xam ne kenn du ko ñeme. Ni sëñ Cheikh fa tàkk waxee ndey mel ne mosula xam rek. Waaye loolu nag bokkut ak mer, maanaam loolu bokkut ak mer, mooy duñ mer, duñ jàppal kenn dara, duñ mere kenn. Waaw, waaye mer nag moo baaxut. Dégg nga, jàmbaar dëgg-dëgg yonente bi da wax ne mooy ki nga xam ne tey bu meree day mën a téye boppam, maîtriser boppam ba du wax du jëf itam luñ koy sikkee. Waaye nee na jàmbaar du yor doole joo xam ne koo jot rek daaneel ko wala xeex ak moom wala jàggati ko teg ci suuf, déedéet. Nee na jàmbaar dëgg-dëgg, laysa sadidu bi shuraati, innama sadidu alladi yamliku nafsahu inda al ghadab, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee. Ba tey kon noo ngi dénk itam Suñ bopp, dénk ñëpp rek nu moytu loo xam ne sëñ bi dara wax neen ko moytu, mooy li ñuy wax kasrul xaatir. Kasrul xaatir mooy wax ay baat yu ñagas yoo xam day lor nit, maanaam donte du aw saaga sax, agul ci saaga, waaye wax ji neexu ko, damm moral, dama xamul noonu lañ ko xaw a mën a tekkee. Loolu moom sëñ bi dara wax ne man du ma ko def te bëgguma ko koy def, moo tax maa ngi leen dénk ne bu leen ko def mukk. Waaw, wax ne itam nit ki bu donte day nekk ab moykatub Yàlla, lu mu sàggan sàggan itam na nga ko yërëm te ñaanal ko Yàlla génne ko ca, moo gën di ko xas ak di dal ci kaw ba ko wax. Waaye maa ngi dénk sama bopp, dénk ñëpp it nu moytu bor. Bor moom sëñ bi bokk na ci li gën a nit ñi dem yowmal xiyaam, ñu ci bare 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 la leen téye mooy bor. Waaw, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis bu wér ne maanaam ki am bor, bor bi ci moom maanaam bu faatoo ruuxam du dem, day tëgga témbe ci diggante bi. Ñi nga xam ne ñoo nekk yowmal xiyaam te ami bor, ñu ci bari dañuy nekk ci coono boo xam ne ndax dañuy bëgg ñu fayal leen bor yi, waaye duñ mën a am kuñ jokkool fii ci àdduna, ndax ñi am sell teg mën a jokkook ñooñee bëreetuñ. Léeg-léeg sax ñu jéem a dugg ci nelaw yi kenn, maanaam ci wàllu gént, waaye gént xam nga ni muy demee, nga xam ne léeg-léeg da nga lu mat 100 image ngay gisandoo, doo ko mën a ràññete, doo mën a xam lu gént gi tekki. Loolu xam nga daanaka léeg-léeg du am njariñ ci ñoom, ci yow. Léeg-léeg itam moom ña nga xam ne am nañ tawfeex yi mën a xam lu mel noonu itam duñ ko mën a wax, ndax buñ ko waxee mën nañ ko weddi, te bëgguñu itam maanaam ñu leen di jàppee gaa yu baax ak ndax nit ñi fi moom am na yoo xam ne buñ ko xamee ci yow rek dootoo noppalu ci seen ñuy nit ñaan loo bëgg laa def sëriñu tariyaax. Moo tax loolu lépp nag boo ci bëggee mucc da ngay fexe ba lijjanti ko fii moom, bala nga fay jógee fexeel ba bor nga génn ci, wala bor boo amit nga bind ko ba boo fi jógee itam ñu mën koo fay. Loolu am nañ ci misaal yu leer ci nit ñu jóge fii dem barsax nekk ci coono yoo xam ne sëñ bi bu démb maanaam kenn mënu ko wax, am na ci yoo xam ne desu ko mën a nettali xëy na. Waaye itam nu xam ne itam toroxlu ci murit la bokk, jihaad ak sa bakkan ci murit la bokk, bañ a bëgg àdduna ci xol loolu it ci murit la bokk, moytu lépp lu xaraam ak lépp luñ sib ak lépp loo xam ne lu lënt la ci mboolem li ñuy jëfandikoo, li ñuy lekk ak li ñuy am ci alal ak li ñuy dugal sa biir kër ak sa biir néeg ak sa biir, yooyu yépp sëñ bi daana wax ne na ngeen ko moytu suñ kem kàttan. Ndax ab jullit daa war a sell, rawatina murit moom ku sell moom mooy maanaam dëgg-dëgg ab murit mooy fa sell teyam, foofee la ab murit di war a nekk. Am na loo xam ne démb rek maa ngi koy wax suñu mbokk taalibe yee ci Thiès, mooy lu mel ne politique bii. Politique moom ku ci mënta ñàkk a tàbbi, yaakaar naa duggee ko buntum xidma moo gën, mooy def ko ne comme daayira yi rek nga xam ne danga ciy sàkko ngërëmul Yàlla ak liggéeyale ko sëriñ bi ci kaw, maanaam doo ci wut dara àdduna, maanaam doo ci wut dara, maanaam da ngay fex ba doo ci am benn intérêt bu may rek, maanaam bëgg li ñëpp seq jàkk jàkk. Yaakaar naa ku ci mënta ñàkk a dugg mën nga ci buntu boobu rek lañ ci duggee. Waaye nag boo ci xasee ba dugg it nga am fullay politiciens yi bañ la dugal ci loo xam ne lu naqar Yàlla, ndax parparloo yeeg jëwante beeg xasante bi ci politique bi moom sëñ bi moom du lu baax te day yàq xol. Te gaa ñu baree bari ñoo xam ne man xam naa leen bu wér, xamoon leen ci ak pas-pas, biñ tabbee ci politique bi la seeni xol yàqu, ñu nekk ci leneen sëñ bi. Waaw, te àdduna du dara, lu gaaw la. Waaw, bu ko defee nag politique moom la ca doy na sëkk, boo ca dugg di politicien moom doy na sëkk, bu wate jote daal nga seet ka nga jàpp ne moo gën ci réew mi, gën ci diine ji, gën ci yoonu murit itam, loolu it lu ci mat di bàyyi xel la. Ab salafi ëpp naa wateel moom. Loolu nag boo ko xamee ku mën a doon rek, kenn ku ne xëy na yaa xam say nattukaay, koo jàpp ne daal moo gën ci réew mi, gën ci nit ñi, gën ci maanaam diine ji ak murit gi ak sëriñ bi, ndax wateel koo xam daa contre Sëriñ Tuubaa loolu ëpp naa def, loolu moom ab murit waru koo def moom. Moo tax ku mel noonu boo jàppee ba xam ne kii la, nga dem wateel kooko, maanaam bu wote jotee rek nga wateel ko. Waaw, boo fekkee ne da ngaa toog ak nit di waxtaan ak moom it mën nga ko wax yow la nga tax nga jàpp ne kii moo gën, waaye werante moom baaxut. Te am na ci nattukaayu àdduna yi li ci ëpp solo, maanaam xeeti doxalin àdduna yi, man damaa jàpp ne li ci ëpp solo mooy li ñuy wax démocratie.
Moo ci tane daal, ndax mooy nga yow li nga jàpp nga jàpp ko, keneen nga bàyyi ko mu jàpp li mu jàpp. Maanaam loolu dictature lay doon, mooy yow boo bëggee li nga jàpp ñëpp jàpp ko, loolu ay caaxaan la. Xam nga day am ci gone yi nag ñoo xam ne noonu la ñuy doxee, ñoo xam dañuy gis mbir rek mu neex leen, wala gis mbir jàpp ko rek nga bëgg nag ñëpp jàpp ci. Xam nga loolu nag du yoon, da ngay jàpp li nga jàpp rek, ñeneen ñi jàpp li ñu jàpp. Waaye nag yow lii nga jàpp bu mu la juyoo, bu mu tax nga juyoo ak addu, maanaam bu mu yàq sa pas-pas, bu mu yàq itam sa diine, buñ la tax a def itam lenn lu naqar Yàlla, loolu lu ñu mat a sàmm la. Bu ko defee itam nu ma jeexale ko ñaari mbir ba ñett, te mooy sunu awraad yi nu gën koo fonk, yi ñuy jëf, ma dog yi ñuy def nu fonk ko. Xëy na yéen ñi nekk bitim réew moom wax dëgg Yàlla réew yooyu moom jàmbar dëgg daal moo fi mën a dugg dund diine moom, ndax gàllankoor yi day bari, rawatina ñi ñu féete ay France ak Europe, ñoom la gën a xam seeni xaal. Waaye lu mën a xew rek ngeen góorgóorlu te mooy ci diine ji, maanaam tàmbale ci farata yi di ko jëfe seen kem kattan. Dog yi itam moo xam dogu xasida la wala dogu maaxoos bi yooyu moom it ak ismul mufrad bi yu demee noonu, loolu moom mu ngeen fonk ko. Boo demee ba mënoo ko def ci kër gi wala guddi gi gàtt ci yenn jamono yi, nga di ko def ci yoon wee bërëb liggéeyukaay bi ak noo ko mën a defee rek, dégg nga. Waaye di sàmm teggin itam suñ digg ak suñ borom tabaaraka wa taala ak suñ digganteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lii xew ci yoon wi ci yenn gaa yi nga xam ne te dañuy bëgg a woyofal Yàlla baa ñu bëgg a woyofal yonente bi, loolu ay caaxaan képp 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 la, te du ak murit, te dëppoo wut ak Sëñ Tuubaa itam, te Sëñ Tuubaa mësu cee nekk itam, te ku ci nekk it awma sikk ci ne Sëñ Tuubaa mere na raw, ndax Sëñ Tuubaa ki mu gën a bëgg mooy Yàlla subhaanahu wa taala, ki mu gën a bëgg itam ginnaaw Yàlla nee na mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu da ko daa giñ wax ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Loolu nag nun nan ngoy ca loolee, maanaam Yàlla moom nan ko jàpp bu wér te bañ ko yemaleeg dara, te bañ ko booleeg dara itam, gëm ko gëm gu wér, ni ko nen ko sëñ bi jàngalee. Sëriñ bi xamal nañu ne maanaam dangay wax lu bare bare ne am na bayit boo xam ne daa leer moom, wax ci Matlabul Fawzayni: yaa man ala anil makaani wal arad inni saakinun huna wa bi marad. Nee na yow Yàlla yaay ki nga xam ne kawe nga wëlis di am bërëb, kawe nga itam wëlis di am lu lay gaar, moo xam jàngoro la wala ni demee. Daal ci teg ne man nag maa ngi dëkk fii, am naa bërëb man, te jàngoro maa ngi nii am ànd ak wéradi. Kon kooku wax na ne man duma Yàlla. Moo tax waxin yi nga xam day nuru waxin yi pas-pas ak waxin yi paste, waxin yi mbirum daanu, loolu moom daanu xaal la boo xam ni moom dana dal murit bu ne. Waaye nag bu la dalee te saw làmmiñ ubbi ko, da nga war a noppi, wala boo demee ba xamutoo lay wax nga noppi. Waaye daanu ba wax loo xam dalay teqale ak Sëñ Tuubaa, loolu moom ay caaxaan la, loolu mbirum seytaane képp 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 la. Seytaane sëñ Bay, sëñ Cheikh Sarr mu baax ma, doomi sëñ Bay Sarr, kasetam yooyu ñëpp dégg nañ ko, wax na ne Sëñ Tuubaa ci mujjëm Iblis feeñu na ko. Sëñ bi coom moo ko nettali boobam, boobu sax daa woote ñetti penc, mooy pencam yu mujj yooyu, maanaam penc nag seex si ak doomi seex si ak mbooloo mépp, mu woo leen ca penc ma wax ak ñoom. Nee neen bi mu ñëwee, nee na sëñ bi nee na bi mu ñëwee la ma ko daa dàq lépp def naa ko, taxul mu daw. Mi ngi yor neen lu bonam lu bon, ne ma ci sa kër gi laa koy xëpp. Ma ne ko boo ko fi xëppee de sama xepp waa ngi fi, ma xàpp la ko, maanaam ma dóor la ko. Nee na Iblis ne ma yow li ma defoon lépp yàq nga ko, waaw, li ma liggéeyoon lépp yàq nga ci lu bare bare, waaye nag na nga xam ne moom xam naa la. Maanaam boobu sax nettali boobu nekkul sëñ Cheikh Sarr, waaye sa keneen ci mag ñi moom ko mas a nettali, sëñ Abdou Xudoos ñaan moom ko daa nettali. Nee na Iblis dana ko yow fa la Yàlla maye foofu la ma mayee, maanaam xam naa daal, xam naa ne doo fi yàggati. Loolu moom mi ngi ci sëñ Cheikh Sarr, noonu la ko waxee, xam naa doo fi yàggati. Ne ko nag sa ginnaaw dinaa yàq lu bare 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 bare. Ne ko sa murid saadix yi nga àndale të nañ ma, waaye say sët, sa doom yi të nañ ma, waaye say sët ak yeneen murid yi ñëw ñooñu duñ ma mën a të ñoom ñëpp. Wax na itam ci biir wax ja ne ko sa xasida yi dinaa ci jaar, maanaam yàq lu bare bare. Loolu nag xamuñu nu mu koy defee, waaye Iblis moom ab yàqkat la. Loolu nag waxin yi nga xam ne day nuru maanaam mbirum Pastef, Di woyofal Yàlla wala bëgg a far effacer Yàlla ci moom subhanahu wa taala, loolu ay caaxaan la moom, loolu bokkut ak murit moom. Maanaam nit ki mënta nekk murit te boolewu ci Yàlla, boolewu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mënta ne, daa mënta ànd daal. Mi ngi mel ne nga bëgg a boole penku ak sowu, ñaar yu mënta ne. Waaw, xam nga loolu mënta ne. Kon nanu gën a farlu ci am teggin suñu digg ak suñu borom tabaraka wa taala, ndax moom la ñuy wut. Ngërëmul Yàlla mooy yitte ab murit. Isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam bëgg ko mooy yoon wi gën a gaaw fi ne ci am Yàlla. Maanaam nit mënta am Yàlla, loolu Sëñ Tuubaa ko wax, nit mënta am Yàlla te boolewoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy buntu ba. Waaw, moom Sëñ Tuubaa sax nee na léeg-léeg ma dëgg man Yàlla ba mu yàgg, suñu borom xamal ma ne ma xanaa da nga fàtte ne daa am ko dox suñu diggante, te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nabbahani al aama ala anna nabi, dégg nga, waasitatun, noonu mu ko waxee, maanaam waaw, ni mu ko waxee, bayit boo xam loolu la ci wax ne suñu borom moom xamal ne ma kat am na ko dox suñu diggante, bul ko fàtte. Waaye nekk noonu it nu maase ci sàmm teggin suñu digganteeg sëriñ sëpp. Waaw, mboolem sëriñ boo xam ne rek nit ku baax la, koo xam ne dañ koy askan ci sëriñ bi, wala mu bañ a bokk sax ak ci sëriñ bi, fu mu mën a bokk rek ñu màggal ñëpp. Loolu la nu sëriñ bi daa dénk. Waaye itam fonk itam doomu aadama rek, moo xam suñu mbokkum taalibe la wala suñu mbokkum jullit wala kum mën a doon. Waaye itam rawatina suñuy waajur nag, moom waajur moom Sëñ Tuubaa dara wax ne mooy bunt bi gën a gaaw, daa bokk ci bunt yi gën a gaaw ci am ngërëmul Yàlla. Te Rasulullah sax sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ngërëmul Yàlla moom mënoo koo am te amoo ngërëmul sa ñaari waajur. Mooy li wax ne ridallahi fii ridal walidayni, maanaam ngërëmul Yàlla mënoo koo am te amoo sa ngërëmul ñaari waajur. Ñu bari ci murid yi da nga gis tey ndeysaan dañuy am tawfeex lool, am jàmbaar lool ci dayre yi, waaye seeni waajur duñ mën a def ak ñoom. Loolu nag njuumte la. Sa ñaari waajur moom da nga ko war a njëkk a lijjanti ba am seen ngërëm, mooy tax ngërëmul Yàlla yomb la, mooy tax li ngay wut ci Sëñ Tuubaa itam yomb la. Boo gisee Sëñ Tuubaa ku ma saa ñëw di jëbbalu ci moom, la muy njëkk a lijjanti mooy ndax say waajur ànd nañ ci. Buñ ci àndul mu ne la demal ba am seen ba ñoom nga ànd ca, ñu ànd ca te nga bañ caa juyoo ak ñoom. Waaw, kon loolu noo ngi koy dénk ñëpp. Te alquranul karim itam noo xam ne itam moom ci buntu suñu borom la boo xam ne Sëñ Tuubaa da koo fonkoon loolu te bëgg ko. Waaw, mboolem lu Sëñ Tuubaa bëgg daal noonu dañ ko war a bëgg, dañ ko war a jàpp, dañ ko war a fonk, dañ ko war a dégg nga, maanaam def ne moom def suñu lépp rek, def ci suñu lépp, dégg nga, moytu lépp lu xaraam. Ndax kii jëfandikoo lu xaraam mbaa di ko lekk, maanaam lekk lu lewut wala jëfandikoo ko, loola day tax li ngay jaamu Yàlla du ko nangu, day tax itam boo ñaanee suñu borom du nangu, te doo neex a dimbali itam, ndax ku la bëgg a ñaanal it du tax mu nangu. Dan ci Yàlla musal. Kon sëñ Modou, loolu moo doon tàmbali bi, mel na ne guddal naa, waaye mën na taxaw noonu, boo amee ay laaj nu mottale ko. Bismillah.
Ok, Mbacke Balla. Waaw, noo ngi sant bu baax a baax, noo ngi sant bu baax a baax. Kaddu yi de moom amati na solo laay wax, solo laay wax. Te gën nañoo jaaju bu baax a baax a baax, dëgg fa Yàlla, sant bu baax, sant bu baax a baax. Yàlla na sa borom gën leen fee yàggal te yokk leen kàttan, yokk leen mën, te gën a leeral xel meeg xol beeg xalaat yeeg lépp rek.
Amiin yaa rabbal alamin.
Loo xam ne maanaam yéen a ngi koy sàkku ci anam gu mu mën a doone, suñu borom defal leen ko ci anam gu koy jot. Ñu leen koy ñaan Mbàkke, yàgg fi lool sax, yàgg fi lool, barke suñu mag bi. Xam naa bu ñu ñëwee ci laaj yi day daa mel ni am na ay laaj yu fi jot a tàbbi. Bi nekk ci kaw nii moom day wax ne koo xam ne maanaam day def saa bu xuloo ak soxnaam di ko saaga ay way jur, kooku moom lool, ndax lool day mën a juru passé wala déet?
Waaw, loolu de moom du lu gën, du jikko ju rafet itam. Maanaam jëmmi saaga rek sax nag daa baaxut moom. Waaw, jëmmi saaga moom daa baaxut. Waaw, Sëñ Tuubaa dara wax ne walayyinil qawla li kulli naasi, maanaam booy wax ak nit ñi ak ku mën a doon, da nga war a wax ju rafet ju nooy. Waaw, maanaam boo bëggee suñ borom gërëm la, nee na da ngay wax wax ju rafet. Waaw, moo tax kon wax ju rafet moom moo gën, rawatina nag koo xam ne tey moom suñu borom da leen a boole ak dund. Soxna moom daanaka mooy sa jëmm rek, ndax mooy ki nga xam ne tey suñu borom da leen a boole. Kooku moom rafetal képp Moo ci war. Waaw, moo tax na wax wax joo xam ni ju ñaaw la moom, loolu daa ëpp def, rawatina nag saaga. Saaga moom ab jullit da ko du def, ab jullit rawatina murit moom du saaga. Waaw, mag ñi boo gisee saaga moom musta bokk ci seen mbir, dañ ko daa aaye. Loolu wax ju ñaaw la, moo tax loolu moom ëpp naa def. Lu moom loolu moom daa mat a moytu moom, saaga moom ak wax ju ñaaw daa mat a moytu. Waaw, léegi nag moom jëmmi saaga bi rek loolu moom tekkiwul ak passé, moom tekkiwul moom passé. Passé moom daa am ay baatam yoo xam ni mooy tekki passé. Bu ko nee fase naa la wala yu dem wala yu ni demee, loolu mooy tax mu tàbbi. Loolu nag moom lu mu ci baati fase yi moom fu mu ko waxee rek, donte doon kaf wala mere ko tax mu wax rek, tàbbi na. Ndax fase moom dañuy bañ ku ci fo wala ku ci maanaam du lu woyof daal. Fi ne boo doon kaf rek, boo wax mbirum fase rek, fi ne daal ni tàbbi, day jàpp ne yow fase nga ko. Moo tax loolu baat yooyu yëpp dafa mat a moytu. Moo tax boo gisee li ma wax léegi ci yonente bi, dara wax ne ki mer daa war a maanaam jéem a téye boppam. Nee na kooku mooy jàmbar dëgg rek, nga xam ne bu mayee téye, bu meree téye boppam, téyewu làmmiñam ba du wax lu muy rëccu. Waaw, Sëñ Tuubaa daana wax lu bare bari ne laa tarkanan awdu ila al xaraami fi lubsi wal akli wa bil kalaami. Lépp lu xaraam rek bul ko jege mukk, moo xam ci wax la wala leneen, wala ci ak col wala ci lekk wala lu ñu demee. Ndax dafa am ci xeeti wax yi, maanaam wax joo xam ne lu dagan la sax te amul njariñ sax, loolu fi ne day yàqub xol. Waaw, fi ne Sëñ Tuubaa bi mu wax kiiraay yi nga xam ne mooy dox sa digganteeg xam Yàlla ak jege Yàlla, moom da ca boole wax ju bari joo xam ne amul njariñ. Léegi nag waxuma la nag wax ju bon moom, wala wax joo xam ne moom lu xaraam la, loolu moom ëpp naa wax, du lu rafet daal. Ab ànd itam laajut loolu mi ngoog. Moo tax loolu moom tekkiwul fase, waaye nag daa rafetut. Ku ko def itam bu saaga moom da nga, boo ko defee da nga mooy Yàlla, ndax da nga wax lu ñaaw, te lu ñaaw ab jullit waru koo wax. Mi ngoog, rawatina xas. Xam nga Sëñ Tuubaa daa aaye bul xas kenn moom, ndax saaga ci xas la, xas nit la bokk, ci xas nit la bokk. Bismillah.
Ok Mbacke, moom baax na. Beneen bi kii moom dane daa mës a dégg ku wax ne Yàlla du def ci sa xol loo xam ne naru la ko may. Mu bëggoon a xam ndax loolu wér na, ak tamit ndax Yàlla daf ñoo bëgg wala daf ñoo yërëm ñun doomi aadama yi.
Ndax Yàlla dañoo bëgg
wala daf noo yërëm? Waaw, ñun doomi aadama yi.
Waaw, Yàlla suñu borom ñaar yëpp la boole, bëgg nanu, yërëm nanu. Bëgg li koy tegtale dinaa ko wax lu bare bari, mooy tey maanaam yëkkati gi mu yëkkati doomu aadama, fonk ko, jox ko cër bu rëy rëy, ba bi mu ko sàkkee mu wax mboolem malaayka yi nga xam ne mosuñoo mooy Yàlla, ne leen kaay leen jox ko cër, maanaam sujootal leen ko, mooy kaay leen jox, maanaam sujootal ko. Sujoot boobu bokkut ak sujootub jaamu Yàlla, sujootub wormal la ak jox ko cër. Dégg nga, loola bu nu bëggutoon loolu du ko def. Xam nga ñaareel bi itam, ruux gi mu def ci doomu aadama da ko askan ci boppam, wax ne sama ruux laa ci def, wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Loolu xam nga tey da koy tegtal, day tegtale maanaam bëggum nu bëgg. Ñaareel bi itam gis nga maanaam bi mu sàkkee doomu aadama itam dafa wax ne maanaam dama ko bind bi yadayya, noonu la ko waxee, dégg nga, an tasjuda ma manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya, bi yadayya. Xam nga am na xadis bi wax ne mbindeef yëpp suñu borom ci benn loxo, waxin la rek, maanaam li jubluñ ci ay loxo, am na nu ko nit Yàlla yi firee noo xam ne moo gën a neex a dégg. Maanaam xam nga dafa am sifaat yi, melo yi suñu borom yi, dafa am ñuy wax melo yi jamaal ak melo yi jalaal. Am na yoo xam ne ci yenn melo képp leen suñu borom bindee yenn mbindeef yi. Am yoo xam ne am na mi doomu aadama nag melo yëpp, melo yi suñu borom yëpp dajawaat fi moom. Waaw, melo yi jalaal yëpp, melo jamaal yëpp. Loolu yaakaar naa neex naa dégg. Loolu nag maanaam ma tawit bu rafet la boo xam ne sufiyanke yi ak nit Yàlla yi noonu lañ koy dégg. Waaye suñu borom amuti loxo comme nin ko amee noonu.
Waaye dafa wax ne moom binduma ko ci benn benn loxo, waaye ci ñaari loxo laa ko bindee. Loxo yooyu nag bu jublu bokkut ak loxo yi nu xam nii nga xam ne ci yaram lay sax, wala iyaasu billahi taala. Kon loolu day tegtale bëggoonu bëgg. Ñaareel ba itam tàggatal gi mu tàggatal doomu aadama lépp, saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi. Dégg nga, nga xam daa tàggatal doomu aadama lépp lépp li ne ci kaw suuf ba ci asamaan sax. Waaw, wa saxara lakumul anhaara, dégg nga, wa saxara lakumu shamsa wal qamara daa'ibayni, dégg nga, lépp rek. Wa saxara lakumul layla wan nahaara wa shamsa wal xamara wan nujuma musaxaraatun bi amrihi. Waaw, wa saxara lakum maa fi samaawaati, mboolem ne ci asamaan si daanaka doomu aadama lay liggéeyal, wa maa fil ardi jamii'an minhu. Si bi loolu day tegtale bëggum bëgg doomu aadama. Bu dee yërmande nag ba tey, yërmande ak bëgg maanaam aw xaw nañu amul laale, waaye wuute nañ tuuti. Maanaam bëgg day sabab yërmande, maanaam ki nga bëgg faw nga yërëm ko. Man ngaa yërëm nit nag wala mbir wala jëmm te doo ko bëgg, loolu am mooy wuute gi tuuti. Yërmande do suñu borom nag buñ ko waxee nag ba tey wuute nag yërmande yi ñu xam nag noonu ci doomu aadama, ndax melo suñu borom yi lenn lu ci bokk ak nun lii nu xam ni ak doomu aadama yi bokkuñu dara dara dara, laysa kamithlihi shay'un. Waaye yërëm nañu, bëgg nañu itam moom doomu aadama. Dama xamul nag beneen laaj bi laa fàtte bi nga jiital.
Leneen li kay moo doonoon dane Yàlla daa dégg ñuy wax ni Yàlla du def xel ci xolu doomu aadama loo xam ne.
Waaw, loolu nag loolu du ñëpp de, loolu aw nit la rek. Loolu am na jëmm yoo xam ne moom suñu borom lu lépp lu toq seen xel, waaw, wala lu dugg seenu nopp rek, suñu borom faw dana ko defee nañ ko bëggee ñoom, mooy lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim. Waaw, ñooñu moom suñu borom lépp loo xam ne bëgg nañ ko rek, wala waaw, wala mu jubu leen rek, fa saase noonu la leen ko suñu borom defaree. Lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim, dégg nga, dalika jazaa'ul muhsinina. Nga xam nga da leen a melal, dafa wax ne lam jiital mooy walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquuna. Loolu mooy murid saadixi rek. Sidq xam nga mooy nga dëggu ba pare dëggal, te dëggal gi nga feeñ ci sa lépp, nga di ko doxee, di ko waxee, di ko jëfee itam, di jëf lépp ànd ak dëggu. Loolu moo lay tabbal ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag boo demee ba ca njabaxtan ragal Yàlla la suñu borom di fayee, bokk na ci mooy lahum ma yashaa'una inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinin. Muhsinin mooy ñi nga xam ne ñooy dund ihsaan. Waaw, li yukaffir allahu anhum aswa alladi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladi kaanu yamaluuna. Luñ def lu naqar Yàlla, suñu borom da koy far, jéggal leen ko, dégg nga, te di leen jox loo xam ne sax ñoom xam nga am na feneen fu mu wax ne sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaaduna. Waaw, ñooñu moom suñu borom da leen a bëggaloon boppam, dégg nga, ca ba dara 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 xewgul. Inna alladina sabaqat lahum min alxusna ulaika anha mubaaduna laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fi ma stahat anfusuhum xaaliduna laa yaxzunuhum alfazacu lakbar wa tatalaqaahum almalaikatu hada yawmukum alladi kuntum tuaaduna. Yaa am jaam ñoo xam ne suñu borom moo leen bëggal boppam, jàppal leen boppam. Nit ñooñee nag, ñooñe moom lu mu def ci seen xel rek da leen ko nar a may. Mooy ku mel ne Sëñ Tuubaa nga xam ne tey moom wax na ne sëñ bi ci moom da koy suñu borom da koy may ba noppi ne ko nag ñaan ma ko, ndax nee na yowmal xiyaam suñu borom turam bi ñuy wax al adlu moom la fay tudd, mooy maandu, te lépp lu mu ko jox ba des na laaj wàllu tax mu jox ko lii, bu boobaa nag mu ne dama koo ñaanoon. Waaye loolu du ñëpp, xam nga daal, du ñëpp, du ñëpp. Waaw, loolu laa jàpp. Bismillah.
Jërëjëf Mbacke. Beneen bi sëñ bi moom day laaj ndax daayira yi ni ñuy organiser wu fii pare, xam naa li ci jublu wax mooy diggante góor ñi ak jigéen ñi, xëy na jaxasoo gi ci am yenn say ak duggalante gi ci am yenn say, mais yooyu lay wax ni moom lan moo ci xalaatu sëriñ bi daal.
Waaw, yooyu nag sëñ bi moytu rek, moytu rek. Góor ak jigéen moom waruñoo jaxasoo, waruñoo jaxasoo, waruñoo wéet itam ci benn néeg boo xam dañ ko tëj. Maanaam jëflante gi nag mën naa am, waaye bu ñuy wax ñu wax loo xam ne lu wér la doon rek. Moom soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, suñ borom mu wax na ni ñuy jëflante ak ñeneen, te loolu fa la ñuy jàng lépp. Yaa nisaa annabi Lastunna ka ahadin min annisaa in ittaqaytunna fala taxda'na bil qawli. Mooy jigéen ji ci boppam bu mu wax waxin woo xam ni day jeqi bànneexu góor gi, na wax wax ju wér daal te leer te nekk waxtaan comme ñaari nit ñi rek, ñu bañ a dugg ci yeneen. Jëflante bi itam noonu bu mu àgg ci ndax jigéen joo tëkkut moom am na yoo xam ne yu bare bare foo xam ne waru fa àgg ak moom. Loolu nag moom buñ ko moytoo rek ci jëflante bi mu baax. Teewul nag jëflante moom mënta ñàkk ci diggante góor ak jigéen. Nit ki mën naa jëflante góor wala mu jëflante jigéen, mel ne maanaam du tey mbirum góor ak jigéen yooyu yëpp du tab du nekk seen xel, maa xam ne kenn du bàyyi xel yu dem noonu. Moo tax loolu daal rek moo ci am solo.
Ok Mbacke, jërëjëf. Keneen ki moom day wax ne ab soxna la, xam naa daa mel ni soxna nee na dana soxna yi nga xam ne dañoo nekk suñu wet gi, suñu boor yi, mooy dëkk yi ñu nekk rek, te bëgg a sàmm seen i diine, di muur seen i bopp ak yooyu, te xëy na seen barab yi liggéeyukaay yooyu dañ ko fay aaye, ñoom naka lañ war a def?
Wala xanaa moom tontu nañ ci yu bare bare bare.
Waaw.
Te mooy loolu de liñ ci war a def rek mooy moom muuraay gi li feeg ñi ngi mën a sàmmonteeg moom, ñuy sàmmonteeg moom, ndax muuraay farata la ci jigéen yi jullit ab jullit. Waaw, muuraay moom farata la ci jigéen ju ab jullit. Léegi nag bu fekkee liggéey bee ca la sa dund aju, nga xam ne tey boo ko bu liggéey boo ko bàyyi woon tey mën ngaa tumuranke wala ci loo lekk mbaa loo naan wala foo dëkk. Loolu moom mën ngaa nekk ca liggéey ba, boo fay dugg ginnaaw dafa am nu ñu aayee muuraay gi, nga def ko ci geneen muuraay rek, lu mel ne musóoru gi ñu def nii. Boo ko defee xëy na tey loolu du soreek muuraay, te loolu mën nañ ko bañ a bañ. Yu def am na pexe yoo xam ne soxna yi gis naa ñu ngi koy def foofu, te loolu moom baax na.
Wala sol mbaxana sax kay.
Waaw, mu ngoog mbaxana, xanaa mu bañ a doon mbaxanam góor, ndax mbaxanam góor it ba tey bëgguñu ko, ndax lépp loo xam ne góor bëgguñu muy jigéen muy nuru nur lu jigéen, jigéen it bëgguñu muy nuru nur lu góor ci genn anam. Bépp col goo xam ne góor a ko baaxoo moom loolu maanaam jigéen du ko sol. Lépp col goo xam ne itam góor a ko baax, jigéen a ko baaxoo sol, dégg nga, maanaam tashabbuh bin nisaa yi, yonent bi daa xam ne Yàlla rëbb na ñi nga xam dañuy nur nur lu jigéen, wala muy jigéen juy nur nur lu góor. Loolu ba tey lu ci mat a bàyyi xel la. Moo tax moom loola moom day xam ne liggéey bii moom bu fekkee ne mën naa wax ak ñoom nag, buñ ko mënee nangoo moo gën, buñ ko nanguwul nag mu jéem koo bàyyi te jéem a def pexe rek, mooy def loo xam ne te ñoom bañuñu ko, mooy musóoru wala yu ñu demee. Saa yu amee nag beneen liggéey boo xam ne tey loola bañuñu ko foofu, loola mu daal di bàyyi bii te dem foofa, ak doonte booba biyee ko ëpp pay. Waaw, nga waaye bu fekkee am na beneen liggéey boo xam ne mën na caa lijjanti lim soxla ci ak lekkam ak naan ak dëkkuwaayam yu demee noonu rek, mu daal di bàyyi loola te ñëw ci lii, ndax muur saw yaram loolu day farata ci ab jullit. Léegi nag liñ doon wax léegi ci góor ñi jigéen ñi jëflante ci dayra bi, loolu moom li mat a bàyyi xel mën nañ ne juróom-ñaari mbir la. Ba ci jiitu mooy maanaam di damm sab gis. Góor gi moom bu mu nekk di xool soxna yi teg bëtam rek te teggi, loolu dañ koy aaye. Wala xool boo xam ne xoolu maanaam bànneexu wala yu ñu demee, loolu ba tey na koy moytu. Waaw, maanaam bu fekkee da ko gis nii rek waaye xoolu ko xoolu maanaam seetantal, loolu ba tey dara mën na ci bañ a ne, waaye loolu lépp xam nga mën na xool bi daal mën na indi fitna. Moo tax damm sab gis suñu borom moo nu ko digal, qul lil muminina yaxuddu min absaarihim. Moytu itam wéet goo xam ne tey yéen ñaar nekk rek ci néeg bi, loolu ba tey dañ koy aaye. Maanaam bu fekkee yéen ñaar kese yéen nekk moom, jar na ngeen ubbi bunt bi nga xam ne du ngeen nekk yéen ñaar kese. Nekk noonu itam jonjoo ak laalante ak yéen demee noonu ci yaram, loolu ba tey mën naa indi yeneen, mën na jaqi bànneex, loolu ba tey nañ ko moytoom seen kem kattan. Lépp lu indi sikk itam, lépp loo xam ne mën naa indi tuuma wala sikk wala mu mën a jeqi bànneex daal, loola moom da koy moytu. Bu ko defee itam sàmmook teggin rek ak wegu, dégg nga, ak kersa ak li ñuy wax mbañum rus sa kem kattan. Nekk noonu itam maanaam bu weesoo yooyu nag mën a jëflante moom mën naa am ci buñ sàmmee yii ma wax nii rek. Sëñ Tuubaa nag dara wax ne góor xalu ndéef la wu giim, ne jigéen sayu mboob la. Nee na bu ñu wéetee rek seytaane di seen ngelaw.
Moo tax loolu moo tax ñuy bëgg wet gi moom di ko moytu. Bismillah.
Keneen ci day laaj ci wirdu bi, dana ndax kuy tukki mën na koy wàññi?
Waaw, wirdu bi dañ koy wàññi ni ñuy wàññee julli. Booy tukki nag usool yi képp ngay jàng. Bu dee ci xafif bi usool yi mooy istigfaar bi, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ak haylala bi muy laa ilaha illa allah sayyidina Muhammad rasulullah alayhi wa alihi wa sahbihi salaatu wa salaam, ak dégg nga salaatul fatihi bi ak xasbala bi, xasbi allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul azim. Léegi nag loolu ba tey bu dee ci kaamil bi tam loolu usul yooyu la. Usul yi nag bu dee ci kaamil bi usul bu ci ne, aslu bu ci ne, cosaan bu ci ne dafa ñaari unsur moo ci ne. Maanaam xasbunallahu wa ni'mal wakil da cee ne, xasbiyallahu itam laa ilaaha illa huwa, ñaari yëpp nag bu ñu àndee benn aslu la, xam nga benn cosaan moo tax kaamil bi ëpp. Kaamil bi lim yi dafa gën a magee, xam nga. Bu dee laa ilaha illa foofu itam am na ñaari laa ilaha illa sayyidina Muhammad alayhi wa alihi wa sahbihi ak beneen laa ilaha wahdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuut. Bu dee salaatul faatihi itam dafa nekk, salaatul ummi yi nekk fa itam bu dee ci kaamil bi mi ngoog. Léegi nag usul yooyu rek bu dee ci bii ma bind nag boo gisee danaa ci def ñeenti tomb ci, xam bu ci ne benn tomb lay doon, waaye boo ñëwee ci usul yi dama ci def ñeenti tomb boo ko seetloo. Loola nag yooyu rek ngay jàng. Waaye xam nga la ko jiitu ab tàmbali la ci, li ko mujj ak mott la ci, maanaam tàmbali bi ngay bañ a jàng ak mottali gi. Waaye boo seetloo tàmbali bi bëriwut, xam nga man moo tax daanaka du ma ko wàññi. Waaye nag ku ko bëgg wàññi moom boo nekk ci tukki bu wàññi, tukki boo xam ne mas na cee wàññi julli, te muy tukki boo xam ni bu Yàlla gërëm la, nga xam du tukki mooy Yàlla, loolu mën ngaa wàññi. Nekk noonu sax am na fu sëñ bi wax, yaakaar naa ne boo nekk ci yitte joo xam ne tey tab ja, dañuy wax tab ja, nga xam ne tey mënoo yitte yoo xam daal tax na mënoo def wirdu ba mat, mën ngaa jàng usul yi kese rek. Loolu mel ne am na fu ko sëñ bi wax. Bismillah.
Ok, noonu baax na. Keneen ki moom dane daa dégg ñuy wax ne sëriñ bi moom daa bañoon fi kuy firi alxuraan lool, mu bëggoon xëy na ñu leeral ko loolu moom.
Waaw, loolu xam nga sëñ bi moom daana firi na alxuraan, xam nga firi na lu bare bare ci alxuraan. Am na sax mbokk yoo xam ne ñi ngi ko doon dajale, yaakaar naa ba dajale nañ ci lu xaw a jege 200 xët ak nangam, lu xaw a jege 300 pages daanaka. Waaw, loolu xam nga bari na, te ñoom yaakaar nee nañ bëgg nañ koo mool, yaakaar naa balaa yàgg xëy na ñu mool ko. Kon sëñ bi li mu firi bari na. Léegi sëñ bi la mu bañoon mooy lii xew ci réew mi, nga xam ne tey waa joo xam ne moom sëñ bi maanaam sart yi tax nga mën a firi alxuraan dajewut ci yow. Xam nga sa alxuraan sëñ bi du ca ngeen ko jug rek war ko firi, xam nga dafa am sart yoo xam ne mooy daje ci yow. Waaw, sart yooyu mooy bokk la ci gën a woyof rek mooy maanaam làkk wi nii nga peeg ko, nga xereñe ko ak xam-xam yi aju ci làkk wi, dégg nga ay ulum, dégg nga an naxwu al arabi ak as sarf ak dégg nga al balaaxa ak yi dema noonu. Yooyu nga xaw nga am ci cër bu wër, nga xam ko daal, nga xam ci lu wér. Gaa yi waa joo xam ne tey déggul arab, xam nga xam ne arab ci moom dégg ko, xam nga bëgg fekk bëgg tekk alxuraan, xam nga loolu moo xew ci réew mi. Waa joo xam day nekk ci càkk sëñ bi, nga xam ne moom arab dégg ko, waxuma laa na ulumul xuraan moom lam ci jàng bëriwut, bëgg a tekk alxuraan. Loolu xam nga moom borom xam-xam yëpp ko aaye. Loolu damaa jàpp ne loolu rek moom la sëñ bi doon aaye. Ne sëñ moom am na wax yu diis yum ci wax, am na mag ñum ko aaye itam, waaye xam nga alxuraan du lu woyof daal. Waaw, alxuraan du lu woyof. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne bu léeg-léeg am na aay yoo xam ne buñ daa wàcc, maanaam giléem gi mu war, giléem gi day àgg suuf ngir diisaayu, dégg nga, maanaam li suñu borom di wàcce ci moom. Maanaam bu fekkee da ko fekk ci giléem gu mu war, giléem gi ci moom dootu mënte dem, day àgg suuf. Waaw, xam nga loolu sëñ bi yonente bu aay bi daa wàcc, léeg-léeg day ñàkk tooy xëpp ba ñëpp yërëm ko fi mu toog. Xam nga suñu borom wax ne inna sa nulqi alayka qawlan thaqila, maanaam wax, maanaam alxuraan day lu diis itam, te xam-xame te sew itam, te bari ay sew-sew yoo xam ni fi ne li gën a jafe mooy dégg ko. Waaw, dégg alxuraan. Fi ne tey mën ngaa xam làkk wi sax, géeju ci xam-xami luxa bi, luxal arabiya, te fekk du tax nga, ndax alxuraan dafa am ay sew-sew. Waaw, Léegi nag gis waa ju dëgëru fit koo xam ne moom dara xamu ko ci xam-xam yi ni mu par nag toog fi yorub téeréem naa xaala wax na allahu yàlla. Xam nga loolu moo jëm mooy doy waar. Loolu la sëñ bi doon bañ rek yaakaar naa. Alquran du lu woyof. Law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Maanaam montagne yi suñu borom nee na boo ci wàcce woon alquran ji, montagne yi ci moom day tiit, day xar, dégg nga, ngir loolu tilka lamsaalu nadribuhaa linnaas. Léegi nag istidlaal moom sëñ bi bañu ko, mag ñi dañ ko daa def, mooy wax ba mu yàgg nga yënib aaya, maanaam ma ngi ci digg rek nga wax ko, loolu bañu ko. Léegi itam ba tey lu mel ne yor ab tafsir itam di wax li borom tafsir bi wax, loolu ba tey xam nga bañu ko. Boo demee ba mën a tafsir nag, yow nag nga tafsir sa tafsiru bopp, ndax mag ñi am na ñu tafsir. Xam nga sëñ mët dem bu njaareem tafsir na alxuraan jëpp ci làkk wolof. Xëy na man mi am naa téere bi, ñu bari am mooloon nañ ko, waaye dañ ko gëj a mool dama ne. Mi ngoog sëñ bi sax bind na itam tafsiru Jalaalayni, tafsiru Jalaalayni bind na ko ci loxoom, mbind maa ngi fi ak yeneen ak yeneen. Bismillah.
Keneen ki moom dane ndax mën nañu di ñaan suñu borom mu ñuy wuññil ay xam-xam ak di ñu won ay mbir ci ay gént ngir maanaam dëgëral suñu yàqin?
Yow koy ñaanal yaqin rek moo gën a gaaw gis ay mbir. Xam nga gisi mbir moom dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg rek maanaam ay kawteef ak xar baax ak yow, waaye yow ñaanal yaqin rek na la suñu borom defal yaqin. Yaqin mën na ko jaarale ci war la ay maanaam yu nëbbu, waaye mën na ko jaarale ci yeneen i jaar, waaye xam nga mën na ko jaare ci natt yu metti, ndax ñu bare bari adduna moo dox seen diggante ak am yaqin ci suñu borom. Léegi nag suñu borom bu la soreleeg adduna teg la yenn nattu yi, sa maanaam sa ngëm day dellusiwaat li ci bare bare bari. Moo tax nag yow ñaanal yaqin rek, waaye bul maanaam, ndax xam nga xar baax yooyu fi ne boo seetloo suñu borom am na yoo xam ne bu la ko wanee ginnaaw bi boo amee boo weddee wala nga dellu ginnaaw, maanaam sa mbugal day gën a tar. Xam nga boo gisee nit Seydina Isa yi dañoo wax Seydina Isa ne ko: yaa Isa bna Maryama, hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-samaa? Maanaam dañoo wax Seydina Isa ne ko dañoo bëgg sa suñ borom wàcceel nu fii maanaam taabal en manger boo xam ne tey maanaam xéewal yépp da cay ne, moo jóge ci asamaan nu koy séen ba toog ba wàcc ci suñ kanam nii, nu xéewlu ci ba noppi doo ko xam ne yow yàlla la yónni. Qaala taqullaha in kuntum muminina. Maanaam sunu Seydina Isa ne leen tey gën a ragal yàlla rek te bañ a dugg ci yooyu. Ñu ne kon déedéet, nuridu an naakula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lam an qad sadaqtana wa nakuna alayha min ash-shahidina. Waaye xam nga suñu borom ba mu leen di tontu da wax ne dafa da leen wax ne maanaam dafa qaala allahu inni munazziluha alaykum fa man yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adaban la u'adhibuhu ahadan min alaalamina. Maanaam dinaa leen ko wàcceel, waaye loolu day gën a yokk seen mbugal. Maanaam ginnaaw ba bu ngeen delloo ginnaaw wala ngeen weddi yàlla wala ngeen yox yoxi wala ngeen ñàkk a gëm, maanaam dinaa leen mbugal mbugal moo xam ne mosuma koo mbugal doomu aadama. Xam nga loolu te nam ko waxoon noonu la demee. Su Seydina Isa ñaan na suñu borom, dégg nga, taabal ji wàcc, xéwal yépp nekk ci, ñu xéwlu ba noppi nag teewul ginnaaw ba ñu weddi. Xam nga xar baax ñi nga xam ne ñoo leen moo leen xar baax a leen tax a gëm li ci ëpp, maanaam buñ gisoon ab njabarkat sax def xar baax rek fi ne mën na leen tax a weddi. Bu gisee Seydina Moussa alayhi salaam nitam yooyee keroog bi Seydina Moussa tàllalee loxo bi, xam nga mu gën a leer jant bii, xam nga ci la ñu baree bari gëm, ak yatam bi mu sànni, dégg nga, mu mel ne jaan. Waaye ginnaaw bi ba Seydina Moussa biñ génnee Égypte di dem Palestine ba jéggi dex gi wala géej gi, xam nga ki ñuy wax Moussa Samiri yi dafa defar aw nag woo xam ne nag wa day wax, dégg nga, al ijil. Waaye gis nga ñoom bañ gisee nag wi wax rek, ñoom fi ne dañoo weddi Seydina Moussa, daal di gëm Moussa Samiri. Waaw, mi ngoog. Moo tax li suñu borom wa usribu fi qulubihim al ijla, mi ngoog. Moo tax nag Moo tax xar baax ak yu demee noonu moom loolu du lu ñuy sàkku, du lu ñuy sàkku. Nit yàlla yi dëgg-dëgg moom suñu borom mooy def buñ demee ba nar leen a néewal doole wala jafe-jafe nar a am ci seen digg ak noonu yàlla yi wala yu ñu demee, suñu borom xaral leen baax ngir aare leen ko ak ngir dollee ko seen pas-pas ak ngir dëgëral leen ko ak wan leen ne maa ngi ci seen wet. Waaye loolu ñoom duñ ko sàkku mukk. Sëñ Tuubaa daana wax ne géej gi, nee na yoonu géej gi juróom-ñaari at yëpp ak nangam ak la ca topp, benn yoon la ñaan suñu borom ngir mu xaral ko baax, mooy bi muy julli ci géej gi. Loolu sëñ Modou Khary Bousso moo ko nettali, neen sëñ bee ko nettali. Nee na li ci des lépp day bàyyi suñu borom rek, lu mu dogal ci moom rek mu xam ne loola moom mooy li gërëm loo mooy li neex yàlla, waaye amul lenn lu mu ci sabablu. Te xar baax yi ko suñu borom xaral yépp nag bari na ci géej gi, waaye amul lenn lu mu ci sàkku mbaa mu fàggu. Moo tax kooku moom na ñaan rek yàlla may ko yaqin, yaqin ji nag foo ko suñu borom jaarale rek baax na.
Ok, jërëjëf Mbacke. Waaw, xam naa de laaj yi de yi ci des bëri na, damaa xamut ak xëy na daa mel ni yaa ngi bëgg a gudd coono yeeg yooyu. Xanaa ma tànn ci xanaa yenn juróom rek, xanaa yi ci des xëy na ñu jéem a xool ñi.
Waaw, bismillah.
Waaw, kii dane.
Wala ma gàttal rek, man damay mën a guddal, ma gàttal kon rek.
Waaw, ba tey xëy na, ba tey xëy na. Kii dane soxna moom da koo digal mu muur, waaye soxna si daa bañ. Mu ni loolu nag moom ndax moom jaanam wàcc na ci wet googu, ndax buñ demee yàlla du ko laaj dara ci yooyu.
Waaw, kooku kay moom jaanam wàcc na. Léegi soxna moom da nga ko war a digal mu def, nga tere ko mu bàyyi. Te itam boo ko digalee mu def, dégg nga tere ko mu bàyyi rek, yow sa jaan wàcc na. Fi mu ne tey, waaye nag lenn am na ci, mooy yow li nga koy jox, dépense bi nga koy jox ak li nga koy defal ngir mu topp sa ndigal fi ne mooy sart bi. Maanaam ndigal li mooy ndigal yooyu nga xam ne tey yàlla ci moom moo ko njëkk a digle, ndigal diine yi moo ci jiitu. Musul mën a wax ne fa in ataanakum fala tabghu alayhinna sabila. Maanaam bu fekkee ne topp nañ leen moom, amu leen ci ñoom aw yoon, du ngeen am ci ñoom wenn yoon bu ngeen, maanaam du ngeen leen amul leen leneen lu ngeen leen lu ngeen man ci ñoom. Te gis nga fam ko wax mooy lam ko jàkkaarleel, lam jàkkaarloo loolu mooy nusoos, mooy koo xam ne daa génn ak topp, dégg nga, jàdd yoon wi. Wallaati taxaafuuna nusuuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna, wax ne fa in ata'nakum nag fala tabghu alayhinna sabilan. Kon moom fekkee li nga ko digal defu ko moom, moom teewul nag war ngay wéyal dépassé yooyu. Waaye tey bu fekkoon li nga ko digal lépp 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 defu ci dara, boo dépassé yeeg yi la yàlla gàll yépp nag waratu la, ndax daa bokk ci ngir yàlla gàll la ko, mooy am na yoo xam ne da la ca war a topp. Loolu nag la ca jiitu moom mooy ndigal yàlla yi moom ak yi mënta ñàkk, nga xam ne ay xàq la yoo xam ne moo la ko ameel. Teewul nag yow góor gi da nga ko ameel ay xàq yooyu it ba tey yow da nga ko war a sàmm. Bismillah.
Ok, noonu baax na. Keneen ki moom daa mel ni day laaj ndax ku góor war naa nga soxnaam, maanaam imposé ko ci ne maanaam kër gi moom 50-50 la ñuy xel di def, maanaam ñooy tolloo.
Déedéet, loolu sëñ bi góor waru ko imposé soxnaam. Góor gi moom la yàlla teg dépense yi, moo ko war a joxe. Lu soxna si mën a yor ci àdduna itam teewul moom góor gi moom moo war a, moom la yàlla gàll dépense yi. Soxna si am na yeneen yu ko suñu borom gàll, waaye dépense moom loolu góor gi la war.
Waaw, dëgg la, xam naa.
Bu ko soxna si manee nag te am maanaam nangul ko boppam, loolu moom ba dara nekku ci, baax na. Wala fekkoon góor gi mënu ko itam te soxna si man ko, loolu ba tey moom baax na. Waaye bu fekkee mën na ko moom góor gi moom la war.
Ok, noonu baax na kon. Kii day wax ne dañuy wax ne seytaane yàlla da koo defal kàttan gu bëri, ba tax muy laaj ndax dañ ko war a ragal, ak ndax tamit seytaane moom kàttanam googu ndax maanaam suñu bëgg lu baax da koo mën a gàllankoor, ak ndax tamit waaw, yaakaar naa ñetti mbir yooyu la ci wax, ñetti mbir yooyu la ci wax.
Maanaam seytaane ci dëgg-dëgg amul kàttan, xam nga. Maanaam kàttan moom maanaam suñu borom moo ko am. Léegi seytaane nag li kàttanam gépp mi ngi ci jax-jaxee. Xam nga nun ñoo tàmm wax rek baat yooyu naan suñu borom, maanaam seytaan daa am dooleeg, waaye.
Waaye seytaane amul benn doole fi ne. Yonent bi sax wax na ne am na noo koy waxee, boo waxee ne seytaane daa am doole wala nga kii, maanaam fi saase day rëy, day yéeg boppam daal ba gën a rëy montagne bi, noonu la ko yonent bi wax. Waaye boo ne boo ko xeebee fi ne day tuutee tuuti ba mel ni sànqaleñ ci sa wet. Moo tax seytaane amul doole. Suñu Borom wax na ne inna kayda sheytaani kaana daifan, maanaam pexem itam maanaam du lu feebal la, lu doyade la. Ndax moom pexem yëpp mi ngi ci jax-jaxe la, dalay sa ay xalaat ne sa nopp bi di la wax ne defal nangam, moom yitte mooy nga mooy Yàlla. Waaw, boo defee lii moom boo ko nangut mu wax la leen defal la ca des. Noonu loolu mooy seytaane. Moo tax seytaane moom dee su ko ragal, dee su ko bàyyi xel sax nag, da nga koy muslu nag, ndax mën na laa jax-jaxeel, mën na laa yàqal. Waaye nit Yàlla yi dëgg-dëgg nag dañuy dem ba seytaane sax du toqati seen xel, ndax duñ ko bàyyi xel, dañuy xam ne moom amul kattan, kattan yépp maanaam suñu Borom ci la daje. Waaw, wa anal quwwata lillahi, ni ko suñu Borom waxee, wa anal quwwata lillahi, yaakaar naa anal quwwata lillahi jamian, ni mu ko waxee, maanaam jëmmi kattan moom suñu Borom képp moo ko am. Te wax na seytaane ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Dégg nga, laysa laka alayhim sultaan mooy am na ñoo xam ni suñu Borom ci moom moo leen aar ba seytaane amul ci ñoom, dégg nga, aw yoon. Léegi moo tax Yàlla mi nga xam ne moo la mën a aar nag ba du am ci moom aw, ba du am ci yow aw yoon. Loola seytaane kenn rek la mën a yilif, mooy ki nga xam daa tànn moom ànd ak seytaane. Xam nga ci adduna bi am na ñoo xam ne dañoo tànn di jaamu seytaane, Yàlla ci Yàlla musal, illa man ittabaaka min al-ghaawina, Yàlla ci Yàlla musal. Waaye suñu Borom moom bu fekkee danga koo doyloo moom, seytaane ci moom du am ci yow aw yoon. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Am na feneen foo xam ne wa kafa bi rabbika wakila. Suñu Borom moom boo ko féetalee say mbir rek, boo féetewoo ak moom da lay aar ba seytaane du man ci yow dara. Moo tax seytaane jërul sax bàyyi xel, dangay muslu ci moom rek te wéeru ci Yàlla. Bismillah.
Ok, ma boole ñaar yi rek ndax daa mel ni sorewuñ. Dane naka la ñuy def ba mucc ci seytaan yi, ci muy maanaam mën a naxal suñuy pas-pas ak di jax-jaxal suñuy xel. Beneen laaj bi li muy wax mooy benn la rek, moo tax ma bëgg koo boole. Dane naka la ñuy def ba mucc ci mer ak ngistal ak yooyu, naka lañ ci mën a muccee gannaaw buñ muccee ci seytaane?
Seytaane de moom li ci musle bokk na ci fonk tudd Yàlla, rawatina wirdul maaxuus. Moom ki koy jëfandikoo, sëñ bi ci moom wax na ne seytaane ci moom da koy daw, du ko ñemee. Waaye nag wirdu wi day aaji mu sax, maanaam boo bàyyee rek mën naa ñëw. Ne ko doon aji ci Sëñ Tuubaa itam mën na laa dimbali ci seytaane, moom du la mën a gàllankoor. Aji gu wér boo fexe ba am ko rek ba tey du la gàllankoor. Ba tey itam ngay muslu ci moom rek waxtu wu ne, dégg nga, te bañ a naagu itam, bañ a topp itam seytaane, ndax seytaane dafa am yoonu boppam, am diine boppam itam, am, dégg nga, maanaam ay jëfi boppam ak i waxi boppam ak i yooyu. Xam nga boo gisee waxtaan nañ ci waxtaan bu yàgg-yàgg, waxtaan boo ko digloo rek yu bari bari leeral nañ ko ci nga xam ne day musla ci seytaane ak bunta yu muy jaar ak yu demee noonu. Bu dee yenn melo yooyu nag, melo yi mu wax noonu, yooyu yi mu wax ne yenn la wax sax.
Mer ak ngistal.
Ay ngistal, waaw, mi ngoog. Waaw, nger mer moom li ci yonent bi wax rek, bu la fekkee wax noppil, bu la fekkee taxaw nga toog, bu la fekkee nga toog nga tëdd te naan ndox, ndax mer yonent bi dana ci seytaane lay bàyyi ko. Maanaam seytaane bokk na ci jumtukaay mooy maanaam mer lay def. Mer aw sawara la woo xam ni boo meree duutoo nekk nit, lu ne mën nga koo wax, lu ne mën nga koo jëf. Loolu nag boo ci bëggee mucc da ngay muslu ci seytaane. Yonent bi nit daa mer fi kanam, mu ne kii de bu muslu woon ci seytaane rek, bu doon a'uudu billahi mina sheytaani rajim rek, mer mi dana giif, ndax mer nee na ci seytaane da bàyyi ko. Mer sawara la, xam nga, te Iblis xam nga ci sawara lañ ko bindee. Bu dee ngistal nag moom it sëñ bi wax na ca Masaalikul Jinaan, loolu yaakaar naa waxtaane nañ ko, li ñuy wax rasaa'il yi. Boo digloo waxtaan woo da nga xam niñ ci muccee. Bokk na ca nag ci gàttal rek mooy maanaam koy ngistalal daa amul, xam nga, koy wan jëf ji nga jëf ku dul Yàlla, xam nga daa mënta am kenn ku am kattan mbaa ko man dara ci kaw suuf amul, xam nga, loolu ngay xam. Bu la xamee ne doomu aadama yi daanaka dama Yàlla jégal ñoo ki xare ki bëy sorewuñ, maanaam boo nekkoon ci biir xar yi mbaa bëy yi, xam nga amul koy ngistalal aw am xar, xam nga doo fa bàyyi xel ñu bëgg, doo bëgg ñu gis li ngay def, xam nga xar yeeg bëy yi, loolu ngay xaw a jàppee doomu aadama yi, maanaam wala ay doj wala yu demee noonu, nekk ci biir doj. Moo tax Maanaam ñoom buñ ko gisee lii ngay jëf nii, xam nga amuloo la benn njariñ, du la yokk dara. Même buñ ko gisut it moom du la wàññi dara. Maanaam ki ko gis mu amal la njariñ mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Dégg nga, ak ñi jege Yàlla mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bi ak waa xanaa. Te ñooñu lépp lu Yàlla gërëm rek loolu la ñuy gis, lépp lu Yàlla gërëm it duñ ko gis. Moo tax ba ngay def daal ngir Yàlla, jëf ji moom bul ci boole kenn, bul ko def ngir lenn itam lu may Yàlla. Loolu ngay jéem a jëmbat ci xol bi rek ak xel mi. Bu yàggee da nga gis ne loolu ba tey nag seet naa ñi muy dal mooy ñii doog a tàmbali góorgóorlu ci lu baax ak jaamu Yàlla rek. Waaye fi ne boo doxee tuuti fi ne dootu bàyyi xel nit ñi sax, nit ñi day mel ne amatuñ daanaka ci yow. Moo tax li baax mooy nga dog yi nga saxal ko rek te continuer. Boo continuer tuuti da nga gis nit ñi dañuy ak maanaam dañuy gën a woyof ci sa xel. Da nga jëflanteeg ñoom di leen defal, waaye ay doo da nga xam ne du ñooy lor daal wala ñu mën a jariñ. An nafu ad durru wan nafu min arrahmani la sëñ bi daa wax, laysa min al bidaani wa sudaani.
Ok, jërëjëf. Xam naa ñu tëje bii rek. Daa mel ni ci wérdu yi la moom dane daa dégg borom xam-xam buy tontu ab laaj di wax ne ñetti fani koor yi yiñ sartaal ci wérdu yi loolu bokk ci sart yi. Ndax loolu sëñ bi da ko tudd fenn? Ak tamit benn rek ma yokk ci muy ndax wérdu yi mën nañ koo def ci transport yi wala durus ay xasida mën nañ ko def ci transport yi.
Waaw, bu mujj bi de moom mooy moom xam nga wérdu bi moom waxoon naa ci waxtaan wi ne tey bu fekkee ne mënoo, li ci gën dafa bokk ci teggin yi mooy nga toog benn bër bu jublu penku te bañ koo booleeg dara, bañ koo dog, bañ koo booleeg leneen itam. Waaye loola moom ci teggin yi la bokk. Léegi boo demee ba mënoo ko nag, noo ko mënee rek nga defee ko noonu. Bu la fekkee ci yoon wi mën nga ko ci def, fekkee ne tey booy àgg day guddi, ndax bu dee réew yooyu léeg-léeg guddi gi day gàtt lool, te nga xam ne boo àggee itam daanaka doo mën a def leneen, boo jullee rek daanaka da ngay tëdd ko muy fajar jot. Loolu mën nga ko def ci yoon wi. Dangay fexe nag ba boo koy def ci yoon wi itam maanaam nga bañ a wax rek ak kenn, bañ koo dog daal, def ki bañ a wax ak kenn ba mu àgg. Bu dee woor ñetti fan nag, loolu moom ci sarti wird wi la bokk. Cheikh Ahmad Wudul Hasan ci Dalilu man raama dalil wax na ne thalathatan min kulli shahrin fasumi wa cheikhuna ittisaalaha lam yafsimi. Waaw, dafa ba muy wax faslu bi nga xam ne ci la def, ci la dajale sart yi, dafa wax ne weer wu ne nga woor ci ñetti fan. Loolu nee na Sëñ Tuubaa ci boppam mësu koo bàyyi, te da ko daa toftale moom. Teewul nag bu la neexee maanaam mën nga koo toftale, bu la neexee mën nga koo bañ a toftale, toftale gi du cib sart. Li am solo mooy weer wu ne nga woor ci ñetti fan. Waaye Sëñ Tuubaa moom da ko daa def te da ko daa toftale, loolu la wax: thalathatan min kulli shahrin fa sumi wa cheikhuna ittisaalaha lam yafsimi. Moo tax noonu nu ko ci boole. Ahmadul Hasan nag moom la sëñ bi njëkk a jox wërd bi. Waaw, bind na ci ñaari, am na xasida gum ci njëkk a def ginnaaw mu bind cib téere. Kooku moom yaakaar naa la ci sëñ bi wax moom xam na ko, moom la ko maanaam ba ko sëñ bi jot ca gànnaar fa la ko fekk si nekk ci xel ba mu génnee moom la njëkk a dajal, wax ne ni moom la ko njëkk a jox. Bu njëkk du dajeeg moom it moom la ko njëkk a jox daal. Moo tax ci la bokk. Waaw, léegi nag boo mënta woor da ngay bañ a woor rek, waaye bul ne naan bokk ci, xam nga loolu sama classe gi da ci bari ci xam ne te yow mënoo woor kay doo woor, léegi bul woor rek, waaye bul ne bokk ci, ci la bokk, ci sart yi la bokk, wax dëgg Yàlla. Léegi nag boo mënee alxames ak altine, loolu moom mooy dëgg dëgg sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu la daa def yonente bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la daa def. Altine bu ne da ko daa woor ak alxames bu ne. Sëñ Tuubaa itam noonu la ko daa defee, altine bu ne ak alxames bu ne. Waaw, koor moom koori ngàtt nga yi dafa bokk ci doxu ab murit. Murit moom sëñ bi am na ñaar yoo xam ne gis naa ne bokk na ci li gën a gaawal sab dox, mooy koor ak dundal guddi gi, maanaam xiyaamu leeli, bañ a nelaw guddi gi. Boo nelawut lépp itam nga am dog boo xam ne ci guddi gi, donte wenn waxtu lay doon, wax na nga koy saxal di ko dundal ci guddi gi. Loolu moom bokk na ci li gën a gaaw ci doxub gaañi.
Mu noonu baax na Mbàkke, kon de xam naa mën nañoo yem foofu xanaa ne daa mel ne xaw naa.
Waaw, kon de xanaa noo ngi siyaar ñëpp rek. Xam naa ne mbooloo mi maa ngi seen yenn gaañi, waaye ñu siyaar ñëpp rek. Dama yaakaar nag jataay yi buñ koy def, kenn ku ne ku bëgg a jël kaddu mu jël kaddu wax. Loolu yaakaar naa baax na. Am da ngeen yaakaar ne am loolu lii da ngeen cee déggoo ba jàpp ne nii moo gën ba tey. Loolu ba tey bu ngeen jàppee nii moo gën baax na. Waaye ginnaaw jataay ay mbokki taalibe la moom, nu déggante waxtaanante, loolu yaakaar naa baax na. Def ko jataay waxtaan rek, bu jaree nu bañ ko enregistré sax di ko tegaat, ba ñu bañ ko enregistré.
Xanaa bii di ñëw rek ñu bàyyi ci xel.
Incha Allah.
Waa jën daa fi ni ma nga yëkkati loxo. Bisimilah si Moussa.
Bisimilah. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ziar mbokki taal bi yëpp.
Waaw, sëñ Moustapha, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf Jenn.
Sant bu baax it, soññeeku nañu lool ci kàddu yi.
Ndax Yàlla.
Daanaka moom mboolem fànn rek laal na fépp. Kon ñu sant nañ ci bu baax, te it yal nañu Yàlla may dégg ak topp, te jëfe gi yomb ñu.
Amin.
Ci mbaaxum sëriñ bi.
Amin.
Naa ñi profité ci occasion bi rek di soññ mbokki taal bi yëpp ci liggéey bi nga xamante ni moo laal complexe bi ak liggéey yi nga xamante ni rek mooy liggéey ansaar yi. Ñu xam ni ci ndigalu sëriñ bi lañ koy defee. Sëriñ bi nag comme daan wax ni moom bu ñu jëf dara lu dul ni dañ cee am ndigal, ndax ndigal day charte moom ngir ñu nangu ñu jëf. Kon lépp lu ñu yëkkati rek, ñu ci mel ñoom sëñ Xaadim wala jëwriñ ñi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi, dinañ ci sàkku ndigal ba pare soog ko yëkkati. Ba ci xam-xam mu doon wax it, ñu ngi ci jéem a nab nab jéem kattan ngir di ko yaatal. Loolu nag day dëppoo li nga xamante ni mooy mission sëriñ bi rek, yaatal njàngalem sëriñ bi. Kon képp koo xamante ni nekk na ci ansaar yi, moom dañ koy soññ ci loolu bu baax a baax. Sa kilifa moom da nga koy roy, ñu bañ a bokk ci sama genre yi nga xamante ni dañuy jël lu baax la rek ñaan ñii ñoo ko war a jëf, ñeneen ñi nag moom nañuy toppe rek. Topp gi lu baax la, mënta ñàkk. Nag li ngay topp day nit ki lu muy jëfe ñu ci góorgóorlu sa kéem kàttan, rawatina jàngale xam-xam bi moo jiitu. Ñoom sëñ Modou ñu ngi ciy soññ sonn lool, te daanaka yëngu bi mën na néew. Kon boog nañuy góorgóorlu bu baax ci toppaat li nga xamante ni mooy das leçon yi nga xamante ni dañuy joxe ginnaaw gi, di ñaan jëfe gi lool. Ci loolu it ñuy seedeel sëriñ bu baax ci mboolem ñi nga xamante ni ñu nekk ci ansaar bi te ñu jot a jëflante ak ñoom. Ñu ngi seede ni mu bëgg lu baax lañ, te it ndax ñuy jokk ci suuf weer wu dee wala mbir mu amee di ci laaj ay leeral, ba ci complexe bi, ba ci ñu mujjee tàbbi ñoom Biraama, di laaj mbir mi nu muy demee, bëri na. Kon loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax, te seen jëf ci daara ji, ñu ngi góorgóorlu seen kéem kàttan. Kon ñu ngi sàkku ñaan ci mbokk taal bi yëpp, mboolem li nga xamante ni mooy seen yëngu ak seen dal mu dëppoo ngërëmal. Waaye lépp lu ñu bëgg liggéeyal sëriñ bi ngir sàkku ngërëmam it, suñu borom mën ñu koo yombal bu baax, rawatina wér-gu-yaram moom moo si jiitu, ak opportunité yoo xamante ni xëy na suñu borom dañu ubbil bunt xamante ni addiye yi fu muy jóge, suñu borom diñu ko yor bu baax ci mbaaxum sëriñ bi. Ndax Mu ngi ci mbokki taal bi bu baax a baax, ñu ngi tubaat baax ci kàddu yi di sant.
Amin, amin ya rabbal alamin. Waaw, sëñ Moustapha, yow de da nga maa fàttali sax loo xam ne bëggoon naa ko wax te fàtte ko. Moom loolu yi nga njëkk a wax rek, noo ngi sant mbokk yëpp, xam ne gis nañ doxin wi, gis nañ pas-pas bi ak pastéef bi, ak itam li ci ëpp solo mooy loolu yi nga wax, man tënku ci ndigal. Ndigal moom sëñ Mbay Jaxal daa xoon baat boo xam ne daa tënk lépp, mooy lu dul ndigal rek amul njariñ, lu dul ndigal amul njariñ. Te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Moo tax luñ gën a tënku rek ci ndigal, gis naa ne ndax ndigal yi moom du samay ndigal, man ndigal yi Sëñ Tuubaa la yoo xam dañ koy jottali rek, te Sëñ Tuubaa itam day jottali ndigalul Yàlla ak yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Am na loo xam nag moom yàgg naa ko wax, mooy sas. Sas moom damaa jàpp ne bokkul ci sunu doxin daal, ndax borom Daaru Muxti mësu koo nangu, te ci sëñ ba la ko jànge. Sëñ Tuubaa mësta nekk di sase. Benn yoon la mas a laaj, te boo da wax ne ku ko man, te mooy bi ñuy waajal magal jumaay Tuubaa ji, 28 yooyee. Te boobu sax mag ñi wax nañ ne boobu dana wax ne bu mu génn weer wi, weeru gàmm wi. Waaye sëñ Masamba ak ñenn ci mag ñi wax ne ñoo ko ñaan murid yi nga xam dañoo sori te yeex ko yëg te am ci yéene, ñu may leen ñu man ko kii, moo tax mu ne nañ ko yaatal. Kon ba tax na kon sase, maanaam tobbi aw sas daal, nañ bàyyi kenn ku ne daal lam man mu jaayante ko. Waaw, kenn ku ne la nga man daal nga di ko def, li fii yaa ngi koy man. Boo ko mënatut it bul am kersa ci wax ne mënatuma ko, nga seet la nga man rek nga di ko def. Boo mënul dara itam nga xam ne mënoo ko dara ba keroog ngay man, ndax am na ñoo xam ne amuñu liggéey, ñi amuñu liggéey xam nga, ñi amul liggéey xam nga ko kenn du leen sas dara. Li tax sax ma di ko wax mooy dama cee seetlu loo xam ne moom ñu bari seetlu nañ ko de, man sasuma leen, waaye daa am gaa yoo xam ne dañuy dem ci yeneen daayira ñu leen di sas. Loolu nag laa jàpp ne moom it des ko war a teg fi suuf. Maanaam ginnaaw yéen noo ànd ci sëriñ bi moom, maanaam bu ma leen sasut keneen war leen a sas nag. Moo tax na jëmmi sas daal moom man jàpp naa ne moom des ko war a woyofal teg ko fi suuf. Kenn ku ne daal mbir mu ne daal la nga man daal nga seet ko di ko def, waaye di topp fu ne nga topp foofu sas te loo xam ne mënoo ko, léeg-léeg nga dugg ci lépp wala kii. Ndax Sëñ Tuubaa ci moom daa waxoon ne Képp ku am bor rek bu mu ma indil addiya. Loolu sëñ borom Daaru Muxti la joxoon lettre bi, lettre baa ngi fi. Borom Daaru Muxti ba mu ñëwee lettre ba da ko daa takku fas, ñu wër mboolem seexi murid yëpp, kenn ku ne ñu yóbbul lettre ba nga gis ko. Mooy sëñ bi daa wax ne bu kenn indi addiya te fekk yaa ngi amee bor. Moo tax kon moom jëmmi loolu nag yoon wi moom fi ne nii buñ ko xoolee day mel ne yoonu laaj la moom ak sase ak ku ne ñu wut ñu di la laaj, waaye loolu moom man damaa jàpp ne lu yees la ci yoon wi. Léegi nag ginnaaw man sas ma leen, bu leen keneen sas. Lu ci waay man nag te def ko, na xam ne def na ko, maanaam na xam ne loola moom du ko ñàkk, ndax suñu borom dana ko fay te dana ko gis itam ci dundam, ci tey ak ci ëllëg insha allahu taala. Waaw, bu dee lu aju ci liggéey bi nag, liggéeyu daara ji nag nun mooy sunu liggéey moom bi gën a mag. Man mi am na loo xam ne maa ko jaayanteel saa bopp di ko joxe. Loola moom incha allah fas naa ko yéene, saa yu ma mënee lu ko ëpp it dinaa ko yokk. Boo demee ba mënatuma ko itam, nii ma leen wax rek, ma seet la ma man ma di ko def. Loolu itam mboolem mbokki taalibe bi yëpp jàpp naa ne kenn ku ne war nga cee seet la nga ca mën nga di ko def. Su dee am nga liggéey te am loo xam ne mën nga ko def weer wu ne nga di ko def, te di ko jox ñoom sëñ Fallou Fall mii nga xam ne moo ko jiite ak ñañ àndal ci liggéey bi, ndax ñoom am nañ ci yéene lool, am nañ ci maanaam pas-pas bu kawe kawe, ñu ngi ciy dox itam, te ñoom it ni moom génn ñu ndigal waxtu ne ñu ngi sàmmonte ndigal yi. Liñ leen wax nañ leen ko waxee noonu lañ koy defee. Loolu nag moo tax ñooñu moom te lépp lu lépp, ndax am na lu tàmbali itam, am na loo xam ne lu mel ne daaray majalis bi fii ci kër gi tàmbali nañ ko. Am kilifa gu baax goo xam ne moo fi jàngee majalis di jóge Touba, gone yëpp fi lañ jànge moom, ñu bare bari itam ci gone yi fi jege ñu ngi fi tàmbalee jàng si. Loolu itam dañ ko bëgg a tàmbalee liggéey ba rek, waaye liggéey ba moom liggéey bu yaatu la. Fas nañ yéene itam liñ soxla ci nga xam ne jàpp na ne moo koy jagal, nga xam ne àgg na ci milliard. Xëy na liggéey ba mën naa bañ a àgg loolu, waaye jëmmi la ca des ba dañ koy dugal ci waqfu boo xam ni day mën a yor daara ji, nga xam ne ba laaj, ndax laaj ma dama jàpp ne mënta wéy, te ni ngeen ko xamee laaj moom des naa ci sawar lool. Moo tax dañ koy taxawal waqfu boo xam ne maanaam bu ñu amee milliard bi ñu soxla danañ mën a defar daara ji, taxawal ko itam ay xeeti bërëb yoo xam ne tey ci dëkk yu mag yi dañ ko fay am, la cay jóge nag ci xéewal mën a yor daara ji. Moo tax loola moom damaa jàpp ne noonu mooy sunu liggéey fi ne man de mooy sama liggéey bokk, lépp lu ma mën nag dinaa ko ci def, waaye nii rek nag kenn ku ne daal la sas wa ngay tobbi na nga ko tobbil sa bopp, maanaam bu la kenn sas daal. Ndax am na gaa ñoo xam ne moom dañoo doy waar, da ngay wax ba noppi ñu ne sëñ bi nangam lii mu wax boo ko toppee nangam du am, fekk lii moom dañ ciy nekkal sëriñ bi te jàpp ne moom fii ak girub dund rek, suñu girub dund moom noo ngi ci. Maanaam doo am murit du am complexe ci wala boog doye di wala jàpp ne nangam dama ko war a def, lii mu dañ koy jéem, buñ ko mënee alhamdulilah, buñ ko mënut it yàlla xam na ne moom yéene woon nan, te innamal a'malu binniyaati, te maanaam yéene ëpp pay jëf, ni ko sëñ Bay sëñ Moussa yaakaar naa wax na lu mel noonu. Mi ngoog moo tax loolu sëñ Moussa maa ngi lay sant bu baax, ma fàtte woon naa ko, mooy sasi dal moom benn bokku ci. Léegi nag kenn ku ne danga man ci jaayante rek nu bàyyi ko moom mu tobbi sasu boppam, lu man nag mu def ko te yàlla rek tax. Waaye ku xam ne sasuñu la fii itam moom waroo dem feneen ñu lay sas, xam nga feneen day boo mën a bokk nag mën nga faa bokk, waaye nag bul dem ñu di la sas. Maanaam loo mënul daal bu ko def, looy def daal da nga ko def ngir yàlla, te li ngay liggéey di ko am itam da nga ci jiital sa njaboot. Ibda bi nafsika, loolu la yonte bi wax, summa bi man ta'udu, loolu sëñ bi wax na ko ca Masaalik itam. Ngay njëkke sa jëmmi bopp ak sa njaboot, la ca des itam loo mën ci yoonu yàlla rek. Infaaq moom amatub yemuwaay, loo mën nga def ko te yàlla tax. Bismillah, bismillah.
Jërëjëf Mbacke, it ñu lay seedal ni daara ji noonu la ñuy doxee.
Alhamdulilah.
Wi yegsee daawaat géej daanaka boobu ba léegi sasatuñu kenn dara.
Alhamdulilah.
Mën ñun nag suñu kii dañuy fàttali li nga xamante ni mooy ngëneel joxe ci yoonu yàlla.
Alhamdulilah, mi ngoog noonu la.
Incha allah.
Noonu la, noonu rek la sëñ Moussa, noonu la. Yéen kay moom alhamdulilah, yàlla bu leen dara dog rek, yéen nga ca yoon wa. Jërë ngeen jëf sëñ Modou, kon noo ngi sant bu baax a baax, di ñaan rek suñu borom boole nu defal tawfeex. Yaakaar naa mën na noo jeexal jotaay bi.
Ñaan suñu borom boole nu defal ak nangu, defal nu itam ngërëmam ci mboolem yëngu yëpp rek, te dool leen a taxaw, dool leen a defal tawfiq ak yombalam ak barkeem ci yëngu yëpp, te boole nu wuutu ci sunuy jëmm ak sunuy yëngu ba lépp jàkk, lépp dëppook ak bëggam, ba nu mën a àgg nag ca ngërëmam la gën a kawe daraja sëriñ bi. Te sunu borom def nu ci mbooloom Sëriñ Tuubaa muritam ya nga xam ne ñoo ko gën a jege, gën a tënku ci ak bëggam, mu gën leen a gërëm itam ci gaañi, ñu ëpp cër itam ci moom daraja Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañ ko Yàlla boole. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.